Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk nii déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay bi mu tuddee Alkitaab, ngeen koy am yoor aj mu jot ci waxtu wii. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imam al ustaas al muqaddimul kabir Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Serigne Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi sant sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci nabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër, jaajëfal sunu technicien Pape Laye, jaajëfal waaye sunu caméraman ba Cheikhou. Ñu ngi leen di wax ni déwénati wa kullu amin wa antum bi xayr. Sunu mbokk Alioune Ndiaye mi ngi ci biir tabarakallahu di dugg ak génn ak defar ak jekk-jekkal, ñu ngi koy wax déwénati. Sama gaay ak nii ci studio bi toog tabarakallahu, ni ñu koy baax ñu def àjjuma jot ci waxtu bi 9h jotee. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Haj Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoon te way déglu yi.
Baarakallah, nuyu la, fay la nuyoo, masawu la coono, nuyu waa biir réew mi, waa bitim réew mi, beral nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo ba yàlla na ko fekk jàmm te masawu ko ci koor gi.
Haj Mbàkke
Tubarkàlla oustaz, jërëjëf, ñu ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la ziyaare ci àjjuma ji, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, tey fay nuyoo di nuyu imaam alxaaji oustaz Alioune Mbaye, borom grand boubou bi, borom Dalifort ak Pikine ak Kër Massar.
Ak taset.
ak taset. Borom taset ñu del si nelaw nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, suñ ko doon defee lañ ko fas yéene weel def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñu suñu laaj ngeen di tey tontu, bu disee jotee ñu bi téléphone bi bàyyi mbokk ñeen seen laaj ak seen commentaire da gàttal ko, bu ñu demee mu teg fanweeri simili la ñu jéem a ñëw tontu laaj yi nga xam te ne ñoo fi rot yi yomb ñu tontu ko, yondal ñu nete ko ba day suwaat incha allah.
Haj Mbàkke, su boobaa ku bëgg jokkoo ak ñun,
Jërëjëf oustaz, bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98, ñooy woote ci 33 841 22 33.
bu nekkee bitim réew, ki bëgg jot ñiy def émission bi ci seen téléphone yi ngàbb.
Ñu fàttali ko ne duñ mën a wuyu suñ téléphone yi bopp yi bu ñuy wax ci micro bi jombut boori 11h45 incha allah.
Jaajëf Pape Laye. Def nañ daan def, wax lañ daan wax, dem fañ daan dem, te mooy yéen ñëpp ñu ne leen asalaamaaleykum. Daa jël siwaat nag ci studio bi fekk fi Oustaz Alioune Mbaye ak grand boubou bu rafet bi, ne ko Oustaz Alioune asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa bu doon ci télé ñu wax Oustaz Alioune Mbaye habillé par
Ndeysaan, habillé par Ami Collé Fall.
muy yéen.
Ah
Ami Collé Fall fële Pikine.
Waaw mooy
waaw, moom moom faam wala kenn wax loolu.
Ah tubarkalla. Ah waaw. Ah lu ma ci xam.
ah waaw, laaj ko ñu jàngi woon.
Femme ji daal xam naa ko. Waaye moom ak maa
Xaw ma moo la wala maam
En tout cas mi ngi aajoo ci li
est-ce que du maa faam nga war a wax?
moom ça dépend li ma
mi ngi ko aajoo ci li muy sol.
Ça dépend ci li muy sol. Waaw, comme grand mbubu la de, xam naa lu mu gën a xumb moo gën.
lu mu gën a xubal.
Moo faam maa faam daal, ça dépend ci li muy sol rek.
Ça dépend ci li soxna si sol.
Ça dépend moom, waaw, moom faam.
Ci yàlla.
Oustaz Mbacke asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam oustaz.
Tafadala mashkurayni fa jazakumullahu xayra.
Masha Allah.
Xam nga maa sama xel bi président Macky Sall demee Mauritanie di nuyu lakkal baes
Ah bi oustaz di làkk di nuyu naar yi léegi ndeysaan. Pourtant moom li mu wax noonu la.
lakkal xayr, mais gaa yi ñooy saboté
Waaw, xam naa, xam nga prononcé moom.
Waaw,
TikTok yi nga moom loolu la ñuy wax.
Prononcé moom moo xaw a kii rek.
Waaye ndeysaan, macha allah.
waa ji day wax tubaab ba mu yàgg mu ne la fourneau, ñu ne ko ah, mu ne la fourneau, ñu ne ko mu yéen, mu ne bon kon ça dépend ci ki koy boyal. Cettt.
Maanaam daal wax na dëgg de.
Waaw, ki koy boyal bu dee góor mu ne la,
Moom de am na fu mu ko laxas génn ci.
Le fourne bu dee
Bu dee jigéen mu ne laa.
mu ne la.
Yaa ngi doon nettali oustaz ke déggoon arab te ñëw seen dëkk, lan la doon wax?
Waaw, Alaaji Sàll dafa ñu doon jàngal arab, dafa dugg arab door ñëw ci daara ji rek, ñun ñëpp nu wër ko, nu ne waxe bëy mu ne bëyatun, ñu ne xar nag mu ne xaratun.
Waaw. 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 Xaratun moom daal tun la ciy dolli rek.
De moom kay bu ngoon di laata jot ñun ñëpp dégg nañu arab,
Waaw, loolu kay jafewut.
bi ngoon di laata jot ñun ñëpp dégg nañu arab.
Xaratun.
ginaaratu
Waaw, yow dégg nga
Yow kay dégg nga fi mu ne.
nga génn naa kay ginaaratu
moom kay
Te booba da ngeen koo gëmoon nag.
bay laay xamoo ci dara sax,
Ndeysaan ci
luñ na mu doole ci taa, mu doole ci taa rek.
parce que ci arab bi la génne, ñëw ca daara ja, ñëw fekk si ko fi, Waaw.
Waaw, ndeysaan, Ndeysaan, naw ko nag di ko xool rek lu mu waxee yéen moom lu mu waxee noonu la.
Te papaam commerçant la woon. Ñu solal ko nag yére yu rafet.
Waaw.
Day door agsi ci daara ji. Ñu sol yére yu rafet.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Ñu nem noor ko nag. Fonk ko genn fonkel goo xam ne.
ndeysaan. Mu leen di bëyeetu nag xaratul.
Léegi nag wër ko ne pour nanu jàngal arab quoi, parce que comme jàng na arab.
Ndeysaan. Déedéet.
Sax way tàmbali nekk li wax dara bi. Buñ ne garab nu mu tudd ci arab mu ne garabatun. Ñu ne gerte mu ne gerte tun. Ci Mbàkke.
Te
Yàlla xam na ko.
C'est pas possible.
ndeysaan ndeysaan.
Wallaay.
Kenn mësu koo gis rek.
Kenn mësu ko gis moos.
Kon nag oustaz, macha allah, nuyoo bi am na solo.
Alhamdulilah.
Naa ni macha allah, ndokkeel leen baax ci koor gi nu bàyyi ko.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ñu ndokkel yow tam, ndokkel sëñ Mbàkke, ndokkel ñëpp, rawatina ñuy déglu ci.
Ndokkeel sëñ Mbàkke, macha allah, ak suñu mbokki techniciens yi, macha allah, nga xam ñoom tam dañuy sonn lool.
Waaw.
Kenn leen dégg, kenn leen gis, waaye macha allah lépp ñoom la.
Lay ndeysaan.
Dëgg la.
Lay ndeysaan.
Ndokkeel ba yal na yàlla fa sàmm ba ñu dellu si fii ngeen si déwén.
Amin.
Te déwén dàq ren.
Amin.
Ndokkeel ci le directeur général Baye Omar ak mbooleem kilifa yi nga xamante ne ñoom la séq liggéey bi.
Wallaay ndeysaan.
Baarakallah sëñ Mbàkke, yaakaar naa tey.
Kera de wan na nu mbégte mu rëy a rëy rëy bi nu
Waaw.
Waaw, dëgg wallaahi
tasee fii ci couloir bi. Wan na nu mbégte mu rëy tabarkàlla.
dëgg la de, wax dëgg yàlla.
Mooy kero ba ñuy upp tafsir bi.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, kero daal wax dëgg yàlla waaw, yëg nañ ne bég na ci jotaay bi lool, bég
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la.
na ci desk bi lool tabarkàlla.
Wax dëgg yàlla ndeysaan, waxtu wallaahi ndeysaan, fésal na ko fépp, wax dëgg yàlla fésal na ko fépp, macha allah.
Wax ci ay wax yoo xam ne mu ne su ko wax ca kaw. Wallaay ndeysaan. Alhamdulilah.
Loolu tam day c'est encourageant. Waaw, wax dëgg yàlla, macha allah.
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa sëñ Mbàkke
Waaw Malick.
ñu ñëw ci waxtaan bi.
Acca.
Te xam naa tey du ma wax suppu kànja, ndax tey dama bëgg def appel national
Ndeysaan.
ci wàllu paix, jàmm.
Ndeysaan.
Xam naa yow di nga ci sawar.
Bien sûr.
Dama bëgg ñu tàmbalee ko ci
Ci yàlla. Waaw waaw.
Moom kan moo ne appel national.
ah bien sûr, appel national
Appel national. Ah kon da koo tubaabeel.
Da ko tubaabeel.
waaw sur la paix. Waaw, loolu ci jàmm kay.
Donc je vous dis bien sûr.
Bien sûr oui.
Merci beaucoup. Rouler R yi quoi.
Ndeysaan.
Merci oustaz. Kon nag dama bëggoon ci wàllu xeex bi xew fële ca Ukraine, nga xam ne lu mu métti métti ci toog wër taabal lay mujj.
Dëgg la.
Ŋàngloo bi am ci étudiants yi, déedéet, sage-femme yi ak gouvernement ak askan wi, lu mu yàgg yàgg ci toog waxtaan lay mujj.
Dëgg la.
Dossier Adji Sarr ak Sonko, dossier président Macky Sall ak askan wi, yooyu yëpp ci toog waxtaan lay mujj. Dégg nañu démb Barthélémy Dias conférence de presse am, déglu nañu galan waxam, waaye yooyu yëpp dama jàpp ni réew mi amuñ ci lu muy gagné lu muy rek ci jàmm, ndax développement mënuñ ko am ci lu ci jàmm. Ngay kilifa ak diine, nekkal fi xalifa yi, nekkal fi ñëpp, nekkal fi baatu yàlla. Ñu maag sa rakk yi, ñun ñu di la laaj.
Ndeysaan.
Ñuy door a jóge ci kor yi, ma jàppoon ne rafet na ñu woote empêchement, nga décortiquer ma lu ci nekk, la cay danger ak la cay njariñ.
Ndeysaan. Alhamdulilah, ñu ngi lay jaajëfal. Delluwaat jaajëfal la, jaajëfal Xaaj Mbàkke, massawu leen ci liggéey bi nga xam ne ci la ñu nekkoon, muy waxtaane koor ak lu aju ci koor ak luy defar jikko 29. Ngeen di xëy ci rajo bi, di ci gont, di ci fanaan, bëgg saa bu auditeur ubbee rek dégg la mu waroon a dégg ca heure booba. Suñu techniciens yi jàpp ci ba macha allah.
Laay lépp rafet.
Waaye lépp suñu directeur nenu rek liggéey baa nga noonu. Oustaz Alioune, gis nga yi nga brosé nii, boo ko boolee kero bi borom bi wax yi ñuy jànge ci koor, ba mu koy lim daf ca limaale fitna. Fitna mu ne bu nu wooree ba noppi dañ koy mën a bàyyi fa muy nelaw, bañ koo yee. Ba demee ca laay ya bi muy la te jeexal li muy jàngale ci liñ jële ci koor, daf caa boole moytu fitna.
Topp fi naan
Jàmm nag suñ Mbàkke, tubaab bi bu ne la paix,
Rappé.
baat bi dafa woyof lool, waaye nag bu dee ci arab la paix dafa am prix te juróomi yëf lay am.
Juróomi yëf.
Waaw, bu nu bëggee nun ñëpp nu am jàmm,
D'accord.
Xam nga dañuy ànd ñun ñëpp daal di jël kenn ne ko yaay président république bi, yaa ko jiite.
Ci
Nun nag nun ñëpp yow la ñuy déglu. Mu ne damay wut ay gaa yu ñu tudde ay ministre, loolu lay wut. Moussa wutoon na ko, waj'al li waziran.
Dëgg la.
Ni ahli.
Waaw, su wutee ay ministre day wut nag ay gouverneur, préfet, sous préfet, nangam nangam, ñu ñëpp pour ñu jàppale ko ci réew mi am juróom.
Wutoon na ko. Juróom.
Waaw, juróomi Oustaz Alioune ba ca jiitu mooy réew moo gis ñu bëgg jàmm di joxe prix jàmm, dañuy sàmmal nit gëm-gëmam. Loolay bi ci njëkk. Nit ki même su gëmee ab bant, bantam boobu dañ koy ormal, respectel ko ko. Loolu nag alxuraan la. Ba baa muy am xalaatu na bàyyi bant bi wala mu laaj la ci xalaat nga tontu ko ci. Wala tasubbu lazina yad'una min dunillah.
Min dunillah wallahi fa yasubullah adwa bi xayri ilm.
Yàlla nee na matt yi wër kaaba gi duma seen morom. Bant yi wër kaaba gi gaa yi di ko raay ko def yëf duma seen morom, moom xam ngeen ko. Waaye bant bu ngeen ci saaga man mi li ñu saaga.
Ci
Xam nga loolu suñu mbàkk li muy jàngale mooy pas-pasu nit lu mu mën di mel, boo ca waxee mbaa nga dugg ca, yow li nga fas lu mu rëy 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 collo lay dugg. Loolu nag njàng mu xóote ci nekk te yaatu te bëri Oustaz Alioune. Loolu dafa bokk ci liy maye jàmm, mooy kii lim gëm sàmmal ko gëm-gëmam boobu.
Ci
Yow li nga gëm mu sàmmal la ko. Loolu laay ji am na solo lool ci pénc mi, am na solo lool ci liy maye jàmm. Loolu la ci jiitu. La ko ñaaral mooy nit ki dañ koy sàmmal ak dundam, bakkanam dañ koy sàmmal bakkanam. Kenn du ko rey di dank ceeb di lekk. Yaayaa Jàmmee ko waxoon. Buñ ko sàmmaloon bakkanam Oustaz Alioune, léegi lu waay def nit bu la meree rey la yow.
Du mu ñu fenn.
Waaw, du mujj fenn. Loolu ñaari yëf la. Tey sàmm bakkanu nit day am prix. Dama bëgg sàmm sa bakkan bii. Daa am, waaw, day am lu ñuy def loo xam ne looloy sàmm bakkan, parce que bakkan daa fort.
Day am prix.
Ba demee ci jàngu bi dañuy wax ne chrétiens yi dañuy wax ne bakkan kenn na ko joxe, nañ bàyyi mu koy jël. Ibaara bu am solo nag la. Bakkan kenn képp a koy joxe.
Nañ bàyyi mu koy jël.
Waaw,
Te muy dëgg.
seetlu ko rek.
Tey
Yàlla rek mooy joxe bakkan, kon nañ bàyyi moom rek mu koy jël. Lu tax mu jox sëñ Mbàkke bakkan wala Mor Xuja bakkan wala Paate bakkan, nga dem jël bakkan ba yow te yow joxoo ko ko woon.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Kon luñ la teg yowee nga ko, ndax da ngaa jëlloo moomul. Ñaar, gëm-gëm, dund.
Dund.
Bu ñetteel bi, nit dañ koy sàmmal lim am, lim am muy alal, ay xar la, ay bële, ay nag la, xaalis la, lu mënti am, tool la, dañ koy sàmmal ab am amam. Képp koo xam ne kii dangaa jël ci am amam booba dara, déggal alxuraan, nañ dagg loxol kookee su fekkee enquête nañ ba gis ne dafa am filimu sàcc dong. Ah, ba ca tege nit ki dañ koy sàmmal am xelam, lu nar a nëxal xel mi dañ ko fay jële. Loolu moo waral ci wàllu culture, ab bu culture jàmbur day yàq xelum nit.
Ab culture jàmbur, c'est-à-dire
Waaw, c'est-à-dire tey mën ngaa seetaan ay chinois ñuy fecc, loolu mooy seen bos. Bu ñuy léeb bay ree, yow doo ree,
Xamoo la ñu wax.
xamul li ñuy wax.
du neex.
Léegi nag soo àbbee culture jàmbur rek indi ko ci sam réew, day delloo ginnaaw seeni xel ak seeni xalaat. Ba léegi duutuñu gëm seen culture bopp, culture jàmbur la ñu gëm. Loolu moom tam tomb bu xóota xóot la bu am solo. Bi ci mujj mooy nit ki ñu sàmmal ko ab deram, sàmmal ko ab deram. Kenn duñ bàyyi kenn mu saaga ko, duñ bàyyi kenn mu xas ko, duñ bàyyi kenn mu tuumaal ko. Yooyu yëpp dañ ko koy sàmmal.
Juróom yi Oustaz Alioune mooy jàmm, mooy maye jàmm. Yàlla na am jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Macha
Waaw,
Amin amin
barakallah, am na solo
jërëjëf ci sa laaj bu am solo bi.
amin.
trop. Sëñ Mbacke, xam ne bala nga jël ci foofu oustaz indi ko, jàngat bu rëy la, jàngat bu xóot la, bu ci ne rek dafa doy sax teg tem. Mais ci wàllu woote apaisement en tant que kilifa diine ci jamono bi ñu toll nii, nga xamante ne ku ne nga ŋàbb xeer, ñii ngi dank fanaanal, ku ne ngi waa mépp, te ñu ngi jëm ci ay bagages bi, parce que kon dañuy départ ci réew mi. Lan mooy rolu kilifa diine ci ñaari camp yu jàkkaarloo?
Tabarkalla, ñaari yëf. Benn ba mooy fa bima rahmatin min allahi linta lahum, fa bima rahmatin min allahi linta lahum, lu lay benn bi.
Linta lahu.
Bu ñaar ba yaa ayyuhallazina amanu yaa ayyuhallazina amanu
In
innama waxate wa in taifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma.
fa aslihu baynahuma.
Ñaari aay yooyu la. Benn bi mooy sunu yonent, sunu borom nee na yonent ba
Sallallahu alayhi wa sallam.
ni nga def ci Uhud neex na ma lool, bul tegg sa tànk mukk foofu, ndax santaane ñu bàyyi fa santaane la, def safaanu santaane ba ti jaxasoo woo, loolu neex na ma ci yow.
Ndeysaan. Jàppoo ne dañ laa yeb.
Sax Mbàkke, nit li fekk ñi ngi naan ko doo seen morom, mu naan duma seen morom, du def lu jag. Parce que lu toll ni alayhi salaatu salaam gën ñëpp, jiite ñëpp, ne gaa yi taxaw leen fii di sadd gaa ñi ay fet, bu leen wàcc mukk, gaa yi dem wàcc. Moom nañoo naan waxoon naa leen ko, yéen da ngeen di fontoo nit ñi, defit bi yéen la acco. Déedéet, dafa fàtte loolu fële sëñ Mbàkke, ne leen ndax yëngi ne yéen a mën gaa yi, lii ngeen daanu nii, kuy bëre mooy daanu,
Ndeysaan.
du ngeen seen morom. Te ana nabiyun laa kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Gaa yi del si waat duma leen yoon. Sunu borom ne Jibril kaay nga dem nga ne ko nii mu doxali nii tey neex na ma lool. Moo tax sëñ Mbàkke boo déggoo rabbu aaya ji, fa bi ma rahmatin min allahi linta lahum, linta lahum.
Minallahi linta lahu. Waaw, raxma moom minallahi, waaye nag linta lahu.
Waaw, gis nga linta lahum, kilifa lépp lu mu nooy na def lu ko raw, parce que foofu lu lañ fi bëgg
Lu mu gën a nooy rek mu gën baax.
Mooy am tolérance xanaa.
jeex na.
Attan attan.
Da ngay àttan te bàyyi xel ñu naan la dumal. Linta lahum. Fële mu ne bu ñaari kuréel réeroo ba jàkkaarloo bëgg dóorante kurpañ, fa aslihu baynahuma, jóg leen sol seen dàll,
Ci
jóg leen sol seen dàll, wax ni diw mii yow kat yaa tooñ, lii nag ëpp nay def. Daal ni diw mii yow de yow lañ tooñ, waaye jéggaleel.
Incha allah.
Sëñ Mbàkke, su boobaa ki ñu tooñ, Oustaz Alioune, mën na jéggale, waaye day am xol bu féex.
Waaw, dëgg la.
Gis nga laay jëg laay ji boo ko boole rek jàmm ne ñooy ci penc mi. Nan ko jéem a boole nun ñëpp, nga xam ne noo dëkkee penc mi te bëgg am jàmm, te it bëgg noppalu.
masha Allah.
Loo ko may dun am jàmm du noppalu.
Dëgg la.
Waaw, yàlla nañu yàlla may jàmm.
Amiin yaa rabbi. Sëñ Mbacke, yaakaar naa kon waaw
Waaw, am na solo lool. Xam naa bala maa kii sax, ñaari ay oustaz wax daa am ay taxaw seetlu lool yu ci nekk.
Ndeysaan.
Te boo seetloo dafa mel ne mooy centralu thème bi nga indi. Jenn aay ju njëkk ji tey bu ñu ko doon wax da nga naan bu dee ci réew mi la ñuy wax, da nga naan jooju njiitu réew mi moo ko moom. Ak képp koo xam ne kilifa nga gu yilife ba ca parti ak yépp. Mooy kilifa day àttan, kilifa day jëllale, kilifa day nooy, kilifa day lewet. Waaye ci jeexitalu aaya ji oustaz, kilifa day jël décision. Te bu décidé dara lu metti metti na wàkkilu ci yàlla te def ko. Jeneen ci des nag te mooy li oustaz Mbaye wax léegi ci woote jàmm. Muy aaya ji nga wax. Xam nga am réew yi oustaz daa mel ne mënta ñàkk ñuy atte. Maanaam ab population bu ñëpp àndee faste seeni loxo. Maanaam ñi nga xam ne doonuñu ay kilifa di parparloo. Kilifa yi ñoom toog di seetaan, jàmm dana jafe. Ndax da ngaa wax ne kon faslihu baynahuma.
Waaw,
Faaw am ku taxaw, ay kilifa yoo xam ne dañuy taxaw, te nag booy arrangé itam faaw ka tooñ nga dut ko baaraam ne diw yaa tooñ bàyyil. Bu bàyyiwul ñëpp ànd sot ko, boobaa mu bàyyi.
Noonu la ko alxuraan waxe.
Noonu la ko waxee.
Mooy fa in taa'ifataani
Waaw, léegi nag beneen bi ci des sama koy laaj oustaz mooy li nga doon lim léegi yëpp ci àq yi nga xamante ne kenn ku ne dañ ko war a sàmmal. Dafa mel ne suñu réew yi loolu ab àtte moo ko war a sàmmal nit. Ab àtte Ñun daa mel ne dañoo am jafe-jafe atte, te atte mooy sanctionné. Bu fekkee yi nga wax nii yëpp ku ko jalgati nit teg nañ la daan yañ ca war a tegu. Bu yàggee ñëpp ànd di ko moytandiku.
Waaw sëñ Mbàkke, am penc moom la yonent ba xoon ker ba muy atte ka sàccoon caq ba rek. Su fekkee dafay am demi mesure lañ ko ci def xawma, bu ku kiiwul dara sàccee ñu duma, bu ku ñëpp xam sàccee tarakoohu. Loolu ci penc moom baaxul ci atte.
Dëgg la,
Atte moom mooy ki ñëw koo mën a doon yaa nekkul ci dëgg, keroog la ñuy xam ñun ñëpp ne kii nekkul ci dëgg.
dëgg la.
Waaye su fekkee ne kii dafa bokk, dafa nekk ci na ko yonent ba jàngalee, ku ñu xam ñu nëpp nëppal loola.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nee na innama ahlaka lazina min qablikum kaanu, ñi leen jiitu woon la leen daanal du dara lu dul mbirum àtte. Te àtte suñu bakk dafa sévère, dafa tuuti. Mooy àqi jàmbur la muur ko ji muy jël, nañ dem ca moom nangu ko ca moom jox ko ki moom àq yi rek.
Dëgg la. Te loolu mooy rolu àtte.
Soo seetloo yomal xiyaam bu ne sunu borom dañuy dekki, loolu rek a tax nag noonu nañu ñàkk dekki.
Waaw. Dëgg la.
Waaye am na ku la mas a tooñ tooñ goo xam ne baale googu ko léegi sunu dekki wutoon yow fooy fayoo.
Billaahi. Dëgg la. Ci
Yow am na ku la mas a tooñ tooñ goo xam ne ba fii nu toog nii fàtte googu.
Déedéet mukk.
Man ka jëloon sama dàll ci jëppal ba fi nekk nii fàtte gu ma ko.
ndeysaan. Ay daal nag oustaz
Dàll yu rafet,
ba léegi mi ngi sa xel mi. Yooyu yan xeeti daal la war a doon. Xanaa danga ko doon door a daloo.
xam nga boobu ay dàll daf maa yombut.
Ndeysaan ndeysaan.
Boobu ay dàll daf maa yombut.
Ay gore.
Ñu wutal ma ci yu rafet,
Waa ji àbb ko.
ma julli si timis waaja àbb ko.
Ba léegi baala googu. Waa ji nag bu ko déggee te moo jëndi daal indi rek.
Moom daal
Waaw may.
Sall
Imaam Fadilu Taal nee na ma keroog doo ma dimbali rek nga baal ko. Ma ne ko mën naa koo baal gaa léegi bi moo fi nekk ba léegi. Waaye li ma bëgg misaal foofu mooy bu dekki amee ci lañ lay wax ne ka jëloon sa daal yaa ngi nii.
Ndeysaan wallaay.
Oustaz Alioune, kala tooñoon tooñ gu réy ga te nangama taxoon ak ndomba tànkam, tey ndomba tànk ga nangu nañ ko, yow lañ koy jox léegi fayul.
Dëgg la, dëgg la.
macha allah.
Est-ce que
Sunu borom maandu ba nga xam ne xar yi xar mu mbëkkoon morom ja ndax daa amoon béjjën, dañuy dindi béjjënu kee defal ko ki amutoon béjjën, ne ko moo la mbëkkoon mu daa mu ne la fayul même xar yi.
xar. Waaw dëgg la.
Waaye léegi nit ñi nag
Ngal la nit ñi kon.
donc yooyu ab gouvernement, ab état, justice ñooy taxawal nit ñi foofu. Def na sul xar ni penc mi daal léegi ku fi def lu jar neexal dañ lay neexal ba ñëpp yëg ne neexal nañ la, ku def safaan ba dañ lay sonal.
Waaw. Waaw kay. Dañ lay sanctionné.
Gisuloo gone ga yéegoon ci étage ba ca France doon wàcce gone ga, xool la ci mujj,
Ca France. Waaw. Waaw ndeysaan.
Récompensement bu rëy lañ ko defal de.
Daa defu njàmbaar.
daa def njàmbaar.
Mais oustaz ci côté boobu xam naa bala ngaa dem, kan moo apte ci woo président Macky Sall, woo Ousmane Sonko, woo Barthélémy Dias, acteur politique yi, kan moo apte ci réew mi ñu toog waxtaan xoolante, parce que ku ne jàpp nga ne yow da nga bëgg a defar réew mi,
Ñi nga xam ne bu ñu jaaxlee ba mu ne kàkk ca ñoom la ñuy dem, ñoo leen mën a woo. Xam nga léeg-léeg yëf yi ne kàkk na jamonoy Muusaa meloon, ñu ne ko ud'u lanaa rabbaka.
kenn du am foo jëm.
Waaw.
Loolu du xewi,
Déedéet, wutal ñu solution. Du xewi de.
loolu du xewi. Ginnaaw nag léegi bu loo xewee dañu sol seen daal dem ne ud'u lanaa rabbaka, ñoo leen lee kaay leen, kaay leen. Ñu ñëw ñu ne diw mii waxal, wala diw mi waxal, wala bu leen wax. Ñun daal fa aslihu baynahuma leen suñu borom sant. Tey jii lii lañ bëgg ci penc mi.
Islah
Est-ce que est-ce que
Te sëñ baax gis nga force boobu sunu borom wax nan fa in baxat ihdahuma, force bi nga xam ne moom la kilifa diine yi di am mooy bu ñu ne waa ji dëppal mu ne dëpp ma, sanction yi ñu koy teg du dara lu dul ah kon kat kii bu ko kenn wateel ci nangam.
xaatilu
Gis nga ko ñu ko defoon ci penc mi, xalifa yi daje wax ne ah diw kat dañ ko woo ci jàmm mu gàntu, kon nag léegi bu ko kenn xool ci carte yi ak koo mën a doon am nga problème.
Dëgg la. Est-ce que
Wa in baxat ihdahuma alal uxra fa xaatilu lati tabxi xataa tafiya.
fa qaatilu ila amrillah fa in faat faslihu
ila amrillah.
Mais nag loolu xuwa naa'ima la.
Mi ngi nelaw. Mais itam oustaz, est-ce que jàpp nga ne oustaz itam ñoom ñooñu ñuy wax maanaam woo leen nii maanaam dëgg-dëgg est-ce que problème am na?
Ndax dafa mel ne bu dee njiitu réew mi moom askan wi fal nañ ko, mi ngi liggéey, am mandaam jeexagut, moom ay priorité am da cee bokk war a liggéeyal askan wi, concentré wu ci ay projet am. Opposition bi itam am dalu xaar ba élection jot ñu dem ci askan wi wax leen seeni programme, ñu ànd wateel fal leen. Bu kenn ku nekk nekkee ci li nga war a nekk, maanaam day mel ne benn blocage amut ci loolu, ñu bàyyi yoon mu libre def liggéeyam.
Sàllaa wax nga dëgg de, waaye loolu nag moo amut.
Kañ?
Ah, loolu de kon problème la ci.
Loolu moo amut nag.
Ñol ji kay moom du
Parce que fi ne nit ñi dañuy dank fanaanal ba nga defee ne dara ngi fi yow tam.
Loolu ma ci jaaxal.
Loolu nga ne fi nekk ni amut. Nit ñaa ngi dank fanaanal di ko pañante ba ñëpp jàpp ni fi nekkoon dara am na.
Waaw, mais nag fi mu ne itam oustaz, daanaka àdduna si yëpp loolooy am de, maanaam ki ñu fal moom day gouverner di seere intérêt réew mi di ko liggéey, opposition yi dañuy nekk di opposé wu, mais juboo ba mel ni mburoog soow moom daa mel ne mënta nekk.
Déedéet, du ñu def, du mel ni mburoog soow. Waaye mën nañoo déggoo.
Déggoo.
Waaw, mburoog soow moom leneen la.
Waaw,
Waaye mën nañoo déggoo nag.
Dëgg la.
parce que ci
Déggoo gi mooy lan? Kii opposé na xam ne moom kat day opposé. Kii nga xam ne mooy gouverner na xam ne day gouverner. Su ko defee kenn ku nekk rek li nga xam ne moom nga moom bu la neexee jël lépp. Kee li moom mu jël lépp, waaye nag ñu xam nag li ñuy def lu mu doon.
Xam nga ajuma ji passé, yaa ngi ñuy nettali Sëriñ Cheikh ak Senghor, di nettali Ablaye Wade ak Abdou Diouf.
Waaw waaw,
Xam nga ñoom amuñu woon problème ay procès tribunal ak ay verdict ak ay nangam ak nangam.
Tëjal foofu.
Parce que loolu mooy problème bi. Parce que comme lii problème tribunal dafa commencé am, ku ne di dank fanaanal camp bu ne ku ne dank fanaanal, te ñoom ñëpp suñu doom doo nga ciy dee. Parce que bu dee ci police yi, bu dee ci askan wi, bu dee ci opposition bi, ku mu ci mën a doon, amul fenn fu bénéfice am. Lépp suñu kii la.
jaajëf jaajëf mbokk bi nga xoolee seen montre 45 moo jot ba mu saan jot dañuy dellu ca Pape Laye mu indil ñu sunu partenaires yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi, ñu dellu saat ci jotaay bi jët. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu mooy yëgle fi doon jaar, tabarakallahu, ñu del saat ci jotaay bi.
Te pouvoir bi imam ratib am dafa ak bi xalif général am, bu ci nekk dafa yem ci benn millier. Donc yaataluñu ba àgg ci gouvernement. Kon yaakaar naa ni rôle bi yonent Yàlla Moussa doon dox ak Firaw day xaw a kii. Kenn nag sañu di soññ sa kilifa naan ko nañ def nangam, nañ def nangam, waaye itam njaboot gu responsable sañ na tudd dara.
Am na solo oustaz, xam naa li mooy li mu wax léegi ci woote jàmm geek ni nga ko waxee, déggoo gi de moom xam naa mooy baat bi nga xamante ne moom la oustaz wax léegi ne mën nañoo déggoo. Waaye man problème bi ma am mooy seenu juboo moom daa mel ne am na waxkat bu ñu ne sax waxoon na ko ne daa mel ne politiciens yi ñoo golooyam nañ ma baal. Nee na golo yi bu ñuy bëree ci àll bi wala ñuy xeex yàq mbay mi, buñ juboo lekk ko bàyyi ñu. C'est-à-dire oustaz am ñu naan tuugit ak ñum kii itam daa mel ne baax na ci de.
Waaw, xam nga moom lu gën lu kii rek, walaw laa dafullaahi naasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard.
Dëgg la.
Sunu borom nag bu amoon ko xam ne ki moom rek am doole, suuf yàqu.
Waaw.
Waaw, am keneen ku am doole.
Da ngay am doole, am koo xam ne ki day am doole. Sa doole ji mën na koo sonal, mais dooleem ji mën na laa sonal. Loo ko mooy ki am doole moom dong rek mooy jaay waa kaw suuf ne man mii rek ma am doole.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Laay la ju am solo. Ñi nga xam ne ñoo ñu jiite dañu am doole. Ci wàllu diina ji dañu am doole, ci wàllu politique bi dañu am doole. Doole yooyu duñ ko xeexee, déedéet, waaye dañ koy defare, di ko wëlbatee, di ko jekk-jekkale. Su ko defee jaww ji même bu fekkee réeroo amul wala dóorante kurpañ, jaww ji moom moo dal moon li nu jig noonu noonu moo nu
Waaw, moo ñu jig.
Waaw, moo ñu
jig, jaww ji dal.
Waaw, jaww ji dal dal. Waaw.
Su ko defee bu jaww ji dalee, sëñ Mbàkke di xëy di liggéeyi, Oustaz Alioune di xëy di liggéeyi, keneen di xëy di liggéeyi. Bu jaww ji dalu nag, kenn ku ne sooy génn sa kër yàgg naan ah mbaa nangam.
mbaa wóor, mbaa wóor.
Est-ce que nga xam ne oustaz dafa mel ne kon maanaam boo ko doon xaaj ñaari xaaj, mu mel ne dafa am loo xamante ne politiciens yi la, mais am loo xam ne institution yi réew mi la, nga xamante ne ñoom moom dañoo war a doon ay institution rek pour waa réew mi yëpp, ñëpp bokk gi ci seen bopp.
Waaw waaw
Bu boobaa njàng mi dana dox, atte bi dox, xaalis bi ñu sàmm ko, lépp ñu sàmm ko. Ñoom bu ñu politique it ñun duñ loru bu boobaa.
waaw kay. Léegi nag nun dañoo bàyyi nag loolu fële, suñu yëngatu yëpp mooy politique. Xam nga ne fi ne juillet lañ jëm, le 31 juillet.
Waaw, ñu tàmbali nii wallaay.
Fii ba booba daanaka doo fi dégg programme, doo fi seetaan ca débat ya lu jëm ci économie,
Déedéet, déedéet.
Mukk.
doo fi seetaan lu jëm social, doo fi seetaan lu jëm ci yeneen. Li ngay seetaan rek mooy débat bi.
Li lay dëggalal loolu kay, njiitu réew mi laataa élection locale yi la waxoon day indi premier ministre. Élection yi jàll, ñu ne diggante bi indi fi premier ministre, defaat fi nangam du fi xaj.
Ci ba élection locale yi jàllee la wax ci conseil des ministres ne ministres yi nañ waajal seen ay documents, waajal seen passation de service.
Jeex na,
Booba nëga ni oustaz réew mi ne kakkaaral ñu dëgg malaat yeneen i élection. Loolu itam mooy wane ne ñun yoruñum réew dal ah.
jeex na. Su ko defee ñu jëlaat nag ci yëf yi ne ko ca pëyi, ñu naan Barthélemy war naa jël kii embauché kii, waru koo embauché.
Embauché kii ak jël kii, waaw.
Lu waay tubaab ñëw ne ko sañ nga ko embauché kat, daal ne kee sañu koo embauché kat.
Waaw, génn nañ ba jàkkaarloo de. Moom wax na démb ca ba mu daaneele rek la Bamba Fall mi transhumé bu yàggut ak ñoom Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom it génn daal di tontu.
Léegi nag loolu la ñu buñ ko ci defee booleeg nag jëm ci élection yi. Léegi lan la réew mi di am ci wàllu googu, lan la ñu am ci luy indi ak dal, lan lay am ci wàllu économie bi?
Maanaam man loolu mooy sama problème.
Ku ciy gañe.
Ku ciy gañe, man loolu sama problème.
Très bien. Waaw, mooy li nga junj léegi ne loro gi moom nahnu wa awlaaduna rek.
Jeex.
Waaw, ñoo ne ci diggante bi de.
Waaw, ñun ñoo ciy lor rek. Man daal
Waaw, yàlla noonu yàlla dimbale.
Wallaay ñun la ñuy tànc.
Oustaz, li nga wax léegi sëñ Mbàkke mooy dëgg, parce que il faut que nag ñu xam ne nag askan wi ñoom ameel nañu àq, ndax oustaz lim ko ci commencement bi, ku ñu nag am lu ñu la ameel, ñu ta sàmmal la sa alal. Waaye alal paasewul sa njàngi doom, say doom, sa sécurité. Te dànk fanaanal yi ma gis nii, nga xam te ku ci def conférence de presse yaa ngi koy wax ak tàng xol, yaa ngi koy wax ak xët-xët, yaa ngi koy wax ak jug suba teel combat bi, d'accord. Te ñun climat social bi ñu yàlla may mooy jàmm. Bu ñu ko yàqul rek mën nañu dund 100 ans et 4 dimanche dara do xew.
Dëgg la, dëgg la.
Mais man
Waaw, yàlla noonu yàlla may jàmm.
Amin.
politiciens yi ma fi gis nii, dëgg-dëgg dese nañoo doon ay diplomate par rapport ak ñu fi xamoon ñoom Abdou Diouf ak république am ak ñoom Abdoulaye Wade ak ñooñu.
Waaw,
Nit daal da ngay diplomate, ndax wax li ngay wax mën na bañ a ànd ak heurté.
xam nga boobu politique bi saa sa leen doguma la, daanaka mi ngi yemoon ci lii may def ni danaa ci am aw way, danaa ci am ab drapeau. Waaye léegi loolu moom soxlaatuñ ko, léegi danaa ci am xaalis rek la. Mooy politique bi moom naa ko def ndax ma am xaalis,
Te bu ñëpp doon dee it nga mucc ci yow dina la ko jaral.
parce que da nga am xaalis. Léegi nag loolu moo nu yóbbu fi nu nekk nii, nga xam ne waa ji moom kut kaa kut rek na ci dugg, ginnaaw suba ginnaaw suba mu am R+2, am ay terrain, am parking, am nangam ak nangam. Yooyu nag su fekkee mooy dugal ñu ci politique bi, ku ci nekk daf lay jar lu ne nag.
Dëgg la, dëgg la.
Li ngay wax ni léegi langage yoo xam ni da ngay waaru. Mais su fekkoon dañ ko def ni ñi fi jaaroon barki démb, politique ba génn àdduna, munoo wax ne kër gi ñoo ko moom.
Waaw,
Ndeysaan, wallaay, ndeysaan, wallaay.
Te it loolu dafa baax.
yaa ngi ko doon wax àjjuma jee passé,
Waaw, kere bi nu falee Omar ibn Abdul Aziz, Oustaz Alioune, ñu ne état bi kon da koy daggal budget li muy dundee, parce que daa xëy di dem tool, ñu dabi ko.
Waaw,
Ne ko léegi nag dem tool moom mënut, wàcc na la nag.
wàcc na la nag.
Mu ne ah, lu may dunde?
Waaw, mënuñ laaf.
Ñu ne kon état bi moo lay daggal soldu. Mu ne ay ca lu ngeen may daggal? Ñu ne ko nañ laaj soxna si. Soxna si ne leen 2500 de mën nañ ko dundee par jour.
Tey.
2500 fois 30 égal nangam, bu dee at mi nangam la.
Waaw,
Ñu koy jox 2500 par jour. Waaye soxna si day yóbbu 2000 francs marché, denc 500.
ndeysaan.
Ba mu ko defee diir daa woote ne na jaay, mu ne ko damaa bëgg armoire, damaa bëgg bay, damaa bëgg nangam. Foo jëlee xaalis bi? Ana laki hada.
Waaw, question ngi noonu mooy waa OFNAC.
Très bien. Moo tax kero ba mu ne ko fi 2500 ya, 500 yi ci doon topp laa doon denc.
dama ko doon wàññi.
Xam nga lu mu wax? Wool ma waa trésor, wool ma waa assemblée, wool ma cour des comptes. Ñu wala ñu ñëw, mu ne leen li ngeen ñu doon jox ñaata la? Ñu ne 2500. Mooy leen dafa ëpp.
Allahu akbar.
2000 lañ doon dundee, 500 yi moo ne ci muus gee, yóbbu leen ko trésor.
Ci yàlla, yàlla rek kay buur. Xoolal loolu.
Loolu ci démb bu amutit daanaka mën nga loolu amoon.
Boo ñuy déglu nii nag di ñu xool, mi ngi mel ne li nga wax ay léeb la ci ñun.
Ah, très bien.
Waaw, day mel ne ay léeb daal. Ndax it oustaz, ñun nag dëgg-dëgg ñun it bëgguñu ko mel noonu de.
Ah,
Waaw, ñun fonctionnaire bu mel noonu wala ministre bu falu fal ku mel noonu, nit ñi ci boppam.
Xam nga suñu Mbàkkee foofu arrangé wuñu, mënul arrangé wu.
Bu subaa nga jël say bagages.
Non, société bi sax ñoo lay tegu nga jàpp ne yow da ngaa dof, yow ci sa bopp li ngay def nii moo dul yëfi nit.
Waa ji suñ conférence boon waxee naan maag yow àndoon, yaa ngi ci sama wet.
Waaw, dëgg la.
Ba mu waxee lii wax ko ci maire yi ak ñoom seen yooyu, monsieur le maire moo ne nii loxoom ma wax, mu ne ma dimbale ma rek waxaat li nga waxoon.
Ah, ñoom maire yi de dem.
Donc yow gis nga ko.
Waaw, ñoom maire yi moom joxee enveloppe bi soutien dong la ñuy liggéey.
Ah voilà.
Boo ko deful di
C'est que xam nga
Léegi loolu kenn bi si boobu kenn mënu ko am.
Dëgg la, gis naa fi directeur général bu ne woon nañ ko wàññil salaire am ndax salaire bi dafa bari.
Sëñ Mbàkke, xam nga ñun tam dañuy wax ni boobul bu nekk seen njiit la leen yàlla di jox.
Lu ñu mën a joxoñ suñuy njiit itam nanu delloo joxoñ bi suñu bopp, parce que ñu itam.
Ah, mu ngoog de.
Mais nag Oustaz Mbaye, wax itam wax jooju itam jar naa xoolaat de. Peuple bu ne seen njiit leen yàlla jox.
Waa, bien sûr, parce que
Ma yaakaar ne peuple bu ne dañoo war a tànn ki tane ci ñoom kay mu nekk seen njiit pour moom mu corriger leen quand même.
wax nga non, ku tane nga dul gis nag, wax nga tane nga dul gis parce que
Parce que kii laaj danaan man bu ngeen ma jàppalee maa leen di tane pour defal leen nangam ak nangam, ñu ne ko jàppale nañ la, defal ñu ko.
waaw. Léegi nag yow léegi nag
Mu ñëwaat ne ñu maag yéen a yam ba pare di fanaan pale. Kon kay loolu c'est pas la peine.
waaw, voilà, ça c'est ça, loolu mooy problème, parce que fi ne yow man bu ma la jàppalee am
Yombut de,
Ah
na lu may séntu ci yow. Man fii ne du ma la jàppale rek, boo toogee ay fan dégguma la wala joxoo dara, ma gis ko nii la mel rek,
yombut de,
ah waaw, loolu de loolu dëgg la moom.
ko yombut de.
commencé di la xarab.
Xam nga suñ penc sëñ Mbàkke dañuy am hôpital, am dispensaire.
Waaw.
Kenn du xëy dispensaire, kullu ila hôpital.
Waaw.
Loolu mooy fi ne ñun suñu ministre yi kenn du xalaat benn ministre, kullu ila palais.
Waaw waaw.
Pare rek Macky Sall na ci wax, président yow lañuy interpellé.
Même ministère bi sax li nga xam ne ay compétence am la mu war koo liggéey sax, moom danaan la président wax procès ba nangam, te moom nag moo nekk ci li gën a jege loolu président.
Mais
Sëñ Mbàkke seetlu ko rek, hôpital ak dispensaire.
Laa ilaaha illallaah,
loolu nag mi ngi yàqu diggante 2000, mi ngi yàqu diggante 2000 ak 2012, parce que tam bi fi Abdou Diouf nekkee kenn waa gën a yàqu léegi, parce que bi Abdou Diouf
ci yàlla. Waaye gën a yàqu jamono ji ñu nekk.
Bu subaa mu gën a yàqu
nekkee xel xalaatul woon di manifester wuti palais.
Waaw.
Bi Abdou Diouf nekkee xel xalaatul woon di manifester yaa ngi dem palais, parce que ku nit am nga ko xam ne mooy sa ministre tutelle, mooy sa responsable fa nga daan dem, mais léegi ku jóg yaa ngi wuti palais.
Doy na waar de, doy na waar de.
Doy na war lool moom kay. En tout cas mi ngi noonu, bunt bi ngeen dugg tey muy mbirum jàmm am na solo lool ndax moo jig penc mi.
Wallaay. Dëgg la.
Jaww ji dalit moo nu jig. Sàmm nit ñi seen yëf yi it moo gën a yomb wutal ñëpp liggéey. Wutal ñëpp liggéey, monsieur nawet doo nga ko man.
Dëgg la, waaw, taw.
Taw moom rek moo wutal, mën a wutal ñëpp liggéey, ku ci nekk am loo bay mu am.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye lu dul loolu, état li man mooy sàmmal nit ñi li ñuy am, sécuriser leen seeni liggéey, seeni métier rek.
Waaw, protéger seen njaboot wala wax nga dëgg,
Loo ko mooy nit day dajale 15 at jenn waaye ñëw fi ne ko fuuf.
Wallaay wallaay,
du mujj fenn.
Moo daaneel entreprise yi, moo daaneel société yi, lu daanu looloo ko daaneel.
dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Jenn waaye naan ko fuuf, te it fuuf googa danaan ko fuuf ba noppi nag ñëw toog.
Waaw, lu ñëpp bokk kenn lekk ko dem toog. Dëgg la.
Bu tëddee 5 at wala 2 at ak ñett génn jëlee milliardam lekk.
Waaw.
Mbokk bi leen toxal si nag déglu 10 heures moo jot, dañuy daal di walbati ko ndànk rek ginnaaw léegi mbirum santé amatut ak ñoom seen yooyu,
Waaw, kay sant
Ndeysaan,
ñu
yàlla bu baax a baax.
corona.
walbati ko jekk-jekkal rek daal di ñëwaat ci jotaay bi incha allah. Defe naa noonu la oustaz la
Waaw, ci wàllu auditeurs yi incha allah
Noonu baax
incha allah.
noonu la.
Haj Mbàkke, kon nag dem te ñëw.
na. Waaw waaw, tubarkalla.
Jaajëfal leen baax Oustaz Seye. Tey ki jëkk a jaar ci buum gi mooy sunu mbokk mu baax ma ca Touba Mbacké, sopp na bi ñu tudde ko Baye Daam Taal. Ginnaaw nuyoo ak cant, xol bu sedd bi mu indi ak rafetlu bu baax waxtaan yeeg programme rajo bi, ñaanal nanu, ñaanal la, ñaanal mboolem sunu directeur yi. Ba loola weesoo, def na ca ay laaj ni daal dafa doon laaj ñi nga xamante ni seen waajur yu góor day génn àdduna bàyyi fi seen waajur yu jigéen, léeg-léeg ci wàllu amu buum ci seen waajur yooyu dañ ci opposé wu ba nga xamante ne day jéggi dayoo. Sama yaay bu fi diw dëkkee ma génne ko, waaye sama yaay ñeme na ko, sama yaay ñemewul nangam, sama yaay maanaam taxaw fatta meer bi ba nga xam ni genn góor dafa ñeme traîner te àdduna ko defal lépp nag. Muy laaj nag loolu dëgg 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 war nga cee wax.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim.
Ndeysaan, waaw.
Mbir la mu yéeme lool nag. Li ci yéeme mooy loolu daa war a nekk. Li ci ëpp nga xam ne waajur wu góor bi daa génn àdduna, nu jël waajur wu jigéen wi jox ko keneen mu nekk wéttalam.
Takk day takkoo.
Loolu dafa war a nekk. Opposé wu ci it duy teggin,
Dëgg la, duy teggin de.
Waaw.
déedéet, ndax boo ci opposé wu mën naa àgg fa xam ne waru fa àgg, nga wax ci loo war te wax wala nga yëg ci loo war te yëg, kon du ay teggin.
Cey.
Du sax ne nangam nangam, waaye wéttal wi nit di am ak màggat daa soxla wéttal.
Dëgg la,
Demal Europe rek nga xool
dëgg la. Waaw, seen mag ña sonn nañ, jégg naa.
lool, boo ci romboon kenn ne ko bonjour, bu subaa dee taxaw ci buntu kër ga di la xaar pour amaat beneen bonjour.
Waaw.
Ndeysaan, déedéet.
Ndeysaan.
Waaw,
Daa wéet, kenn waxut ak ñoom.
kenn waxut ak ñoom. Soo gisee ñu naan ñuy maame sët yi, sët yi di maame maam yi,
Waaw waaw, pour maam ñi am ñu waxal.
Billaahi non, billaahi màggat ma oustaz.
seetlu ko rek. Maam mag sët da koy tooñ tooñ goog da nga yéemu, lu nekk lu ko neex wax ko.
Billaahi ndeysaan.
Loolu moo ko waral. Léegi nag mu des léeg-léeg Ñi ñuy dénk màggat yooyu ñooy def nuñ warta def. Ginnaaw kii borom kër gi daa génn àdduna, ñu jox la, ñu dénk la ko, del guddee ñëw, di teel a xëy, te moytu sol ci ëtt bi ay pyjama ak di borosoog.
Wallaay wallaay.
Ah,
Daal loolu ci nekk itam.
li ci nekk kay xam nga ko, mooy jur yi,
Waaw, mais xam nga mag mu am ay doom yu mag itam nag.
mooy jur frais, mooy jur xale yu fiir.
Waaw, dëgg la.
Ah, xale yi nag ñoom tamit
Ah di non, yàlla xam na ko.
boros ba moom kay ay pyjama moom c'est condamné.
Ginnaaw yow dañ laa wax bo déedéet, borosi bëñ bu fekkee da nga koy def ci biir toilette de, kenn du gis li ngay borosi bëñ.
Waaw, dëgg dëgg.
Ay xale yi toog nga romb.
Waaye nekk ca salle bi romb ki naan na nga def yeneen ngi am jàmm di boros di
Waaw waaw, li nga bëgg a wax daal mooy am na ci yooyu moom wax dëgg yàlla xale yi seen bët waru cee tegu.
Non
loolu rek laa bëgg a wax.
Waaw, am na ci yoo xam ne moom day doon yëfi mag daal.
Ginnaaw sutura la na doon sutura rek. Loolu moo waral loolu. Waaye fi de màggat yi soxla nañ ko leen wettile.
Dëgg la.
Nga defaral sa màggat néeg bi ba dara kiitu, ah, defal ko sax kilima ñoom seen yooyu. Waaye wutal na góor gu koy wettile.
Wallaay wallaay wallaay, man li ma
Moom it nag muy guddee tër ñëw tey teel a ñibbi.
waaw kay, loolu laa doon boobu oustaz, man li ma daan gis paa yooyu nga xamante ne ay takkoo lañ leen tuddee, ñoom dañ daan sérieux lool. Nga xamante ne li ñu ñëw du bari te dañuy guddee ñëw te duñ bari wax, duñ ñëw lu ne ñu dugg ci kër gi, dañuy ñëw rek am nuñ ñëwee daal ah.
Waaw waaw, jeex na.
Man de
Léegi suñu ñëwit dañ daan ŋàbb bu mbuus goo xam ne day furi. Bu ñëwee ne xale xëy xëy nga joxal ma leen ko, maa ngi xëy.
Waaye nag oustaz
waaw, loolu mel na kuy def la ngay nëbb. Man nag man foofu sax xaw naa fa am problème.
Ah, dañ koy nëbb non, buñ ko nëbb nu ñuy def?
Ah, mais looy ci nëbb parce que xam ne yow tamit mais ah
Ah waaw, yow gis nga li ngay wax nii, ñaar yoon la koy def rek xale yi révolté.
déggal bay ah
xale yi dañu war a wax nag ñoom itam ñu xam ne nag dëgg-dëgg c'est lu mënta ñàkk la.
déet
De Oustaz Mbaye,
nañu wax.
Parce que tam sa yaay fa mu am wéetal, waaye nag buy bokkatoo di ya di yoot ak yooyu ah ah
non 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 non, Oustaz Mbaye dafa am loo xam ne bët wuru ci tege.
waaw d'accord waaw
Xam nga fi ne ci wàllu mat, l'islam day bëgg nit di nëbb ay manqué manqué.
waaw waaw.
Wallahi, allahu akbar,
Am na koo xam ne bu gisee say manqué manqué rek la yàlla xam doy na.
wallahi yàlla xam na ko
Non, ma loolu ma ànd naa ci moo koy broché sol ay pyjama ak sol ay yére yu woyof ci kër geeg yooyu yëpp d'accord naa ci.
Loolu la yëfi nag. Waaw
Waaye itam ñëw gis xale yi, gis njaboot gi itam, loolu tam wàññiwul dara.
de, waaw sëñ,
Waaye boo bàyyi ba guddi nga ñëw fajar nga daw mel na ko góor gi balaa jàng toog sa kër.
doo ko fi amee daal. Kon ëpp naa wax oustaz,
Ok,
waaw, doo ko fi am
maanaam
maire itam
daal, ëpp naa wax.
yaay daal du ko fi amee, sama yaay soxlawu ko, loo koy doyee.
Kenn de, waaw, kenn ku ci nekk bu ko géré ci côté mën naa nekk dara du xew.
ah kañ maire bi tam xam nga tam bu fekkee da ngay nangul sa takko bi loo xam ne nii daaw ko nangul bàyyi xale yi, ah wala ñu gis nga am comportement boo xamante ne seen papa fii du amuloo ko woon.
Waaw, man naam sax nangu lan nga ko bàyyi xale yi, da ngeen a mujj yàgg rek. Xale yi bi ñëw daa fekk ngeen nekki mag. Xam nga lu bees it bokkut ak lu kii.
Waaw, loo ci
Maire yi moom dañ ñaan sama alaaji bee war a ñëw tey, lu ne ñu def ko ñoom it, waxal ak ñoom.
De su boobaa na alaaji bi xam ni mu ñëwee rek, xam ne ay gone ñoo nekk fii, bu ñu révolté mën nañu yàq lu bari, yàqal seen yaay, yàqal la.
Waaw, xam ni muy ñëwee rek.
Kon nag xamal nooy ñëwee, sooy ñëw xamal looy indi, booy dem tàggool dem ñibbi.
Ci wàllu àtte, doom ji da ciy am bàkkaar bu gàllankooree yaayam ba dugg ci néegu sëy,
Sek waaw, ci amul bàkkaar lor yaayam, ndax mën naa gàttalu fanam, mën na ko defal cardiaque, mën na ko defal nangam nangam.
lor yaayam. Waaw. Wallaay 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 oustaz, am na sax ñoo xam ne fi mu ne li xew màggatuñ lool, waaye dañuy yor ay doom yu xaw a yamamaay tuuti, nga xam ne àgguñ sax ci màggat, waaye naan du ma amaat geneen beneen jëkkër ak xale yi laa ci xool ak xale yi gis may àndaat ak keneen ak bëgguma nekkaat ak keneen.
waaw kay danse yi ne daa bari.
Loolu itam ba pare te léeg-léeg mu compliqué de.
Waaw, loola léegi bëgg na ak jaamu yàllaam, bu jullee ba noppi am benn timis dong. Bu nekkoon ci sëy ba nag juróom-ñaari timis lay am.
Aha.
Bu leen toxal seen ak déglu, Pape Laye ngi laaj antenne bi, ñu delloo ko mu indi ñu yëgle yi, ñu daal dellu sax ci jotaay bi incha allah. Oustaz Alioune, lu ci tege?
Barakala, jërëjëf oustaz, ñu ngi doon ci fu am solo sëñ Mbàkke, ci waa takkoo bu sérieux, maanaam di dem di dem waxtu, di génn waxtu, te ŋàbb dara, jéem dara daal ci sa kër, foofu lañ yemoon.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, am na solo de. Te it am na ci yoo xam ne oustaz aada ji moom réglé woon na ko, maanaam ni ko diine ji réglé daa mel ne suñu aada yi réew it réglé woon na ko noonu.
Waaw
Damaa xamul ba xam complexe dañu dab léegi la wala jiggaane aada ji wala lan moo yóbbee xale yi ñi am puus ñuy am xalaat ci wàllu sa dundug way jur, ndax dafa mel ni loo ko daan taxaw taxaw am na loo xam ne sama yoon nekku ci nga daan wax.
waaw, du dara lu dul sëñ Mbàkke dafa am loolu kooku war na doom mer. Waaw, ak si ci kër gi di wane ne maa yilif sa yaay, maa kilif nangam, maa fi def nangam, loolu boo ko wanee gone rek gone révolté.
Waaw, léeg-léeg oustaz nga gis ci maire boo xam ne ki muy bëgg li muy mage doom yi da dul bari nag, xam nga looloon mën naa doon problème
Waaw
Waaw, loolu jëye la moom kay sëñ Mbàkke wakkawaay ibatraban rek.
bi. Waaw.
Su maase amut yaa ngi tooñ doom yi, su fësal amee yaa ngi tooñ doom yi, keetam noonu. Ndax wax dëgg yàlla daa war a doon ko xam ne ki nag moom Day mat gone yi bàyyi bu leen matul maam it, di guddee ñëw, di teel a ñibbi.
Ndeysaan.
Waaw, tey indi sërica, tey laaj gone yi.
Ndeysaan, waaw, tey laaj gone yi.
Waaw,
Léegi tey gone yi man ko adopté, sinon duñ ko.
Waaw, ndax fi mu ne oustaz, li ci ëpp ci kër yoo xam ne baay dafa faatu, njaboot gi soxla nañ ko wuutu baay.
Waaw,
Maanaam bu ñu amee ku ko mat rek, même buñ ko bañee quelque temps rek, dañ koy nangu, dañ koy accepter, parce que dañuy bëgg kilifa ci kër gi, kër yëpp bëgg kilifa.
yàlla xam yàlla très bien. Waaw,
loolu daal moom te lu am solo la xale itam vraiment tamit war
Waaw.
moo tax ci aada ni sëñ Mbàkke Oustaz
waaw.
Waaw.
Alioune li nga ko waxee léegi, ñun boo demee dëkk mel ni Càlle, bu nit génne àdduna nii bañ tënj ba ci bis bi muy summi, ci lañ koy wax ne diw la ci sa xalaat.
Waaw. Wallaay dëgg la.
Kañ
Mag ñi toog waxtaane ko.
Bu lànkee ñu ne ko diw nag,
Wallaay ndeysaan.
ñoog moom ba mu ne cell wala mu ne diw bëgg naa no fas loola ne cell, ku ne ñibbi.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la. Ñun de oustaz, xam naa suñ jubbu wi ñu wat moom tax na li ñuy dal lépp dal ñu.
Waaw góor,
Daa mel ne mag ñi buñ daan dajee ci keppaar ga la ñuy waxtaane ay sëy rek la.
waaw,
Xale yi toll ci sëy, diw loo wax ci doomi diw ji, jigéen ji tas bu iddaam jeexee kuñ koy jox, jëkkër ju faatu soxna si bu tënjee ba summi kuñ koy jox, nga xam ne dëkk bi ku libre du fi nekk.
Dellul ci alxuraan, alima allahu annakum sa taskurunahunna walakin
kuntum
Laa tuwaaxidu on sirra.
jeex na loolu kay.
Dëgg la.
ok ca tënj ba
Loolooy lan oustaz?
Suñu borom nee na yëg naa ne yéen a ngi waxtaane néeg yi, yéen a ngi waxtaane néeg yi, waaye nag bu leen ko biral.
Waaw. Ah dégg maanaam kuy tënj daal, yàlla nee na yëg na ne ñu ngi koy waxtaane.
maanaam bàyyi naa fi sama daal ak waaw
Yooyu
Mais oustaz nag ñun góor ñi nag wallaay ñun nag amuñu sécurité nag. Faatu rek comme ça ñu waxtaane sa kër noonu daal di koy doon.
ah déet,
Soxna si mën naa am sax lu ne mu yàq ko fi mu ne.
ba baaxoon na baaxoon na de, waaye
waaw
Sama waa ji moo waroon naa gaaw a dee.
daal
de ëpp naa awons bi laa moo koy xanaa sëñ Mbàkke
Ak it xam nga déet boo ko waxewul noonu, xam nga xale yi toog ngay wax kenn naan ko yeex naa jot ci yow te xale yi seen baay faatu.
xam nga
déet loolu moom ëpp lu ki kirim la loolu kay kenn ñu ko wax.
bi may tafsir démb maa ngi tolloon ci alxaq naa bihim durriyatahum, dégg nga, ma wax ne léeg-léeg nit dem yamal xiyaam texe jëkkëram texe, ñu ne ko diw mi nag, mu ne diw man kay àdduna dool na ma ci sëkk.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. Waaw. Dégg naa loolu oustaz, nga ne yomal xiyam jigéen ñi dañuy tànn. Kon am na ñoo xam ne duñ tànn ki ñu àndaloon fii.
Ah
Yaakaar naa ko de, ndax fi mu ne ñàkk pexe leen ci bàyyi.
Jiw leen ko di.
Non xam naa ne oustaz ba nañu paas ci borom daal moo xale yi
Allahu akbar. Loolu de dana metti.
yéeme na trop. Ah dajale nga am fa ñetti ñu ne la tànnal ci ñii nga ne kii kan la, waaw kii de moom jàllal na le
Dem yomal xiyaam ñu ne la déedéet, loolu ko garaaw, waaye si jëkkër ji nga nekkaloon ñu ne la tànn ko, nga ne kii kay àddunaa ñu boole woon, doy na sëkk, xanaa du diw.
waaw daa jël keneen.
Ay ca.
Mais oustaz ci li may daane balaa waxtu wi, xale yi itam il faut que ñu waxtaan ak ñoom ba ñaax leen xam ne itam tolluwaay bii mère bi toll ëllëg mu ngi seen kanam, te loo bëgg ko la ko fay da nga koy leble, parce que nekkoo ni sama yaay ji rek moom nii la bëgg ko xañ jàmmam du jaaduwul.
Man de Oustaz Alioune gisuma fi ni gisuma problème mu xale yi.
Waaw, amuñu problème.
Déedéet, dafa am noo xam ne Oustaz Alioune bu ko mag ñi defee rek xale yi duñu am problème di ci du ci dugg.
Non def-def amul parce que takk gi rek moo am.
Loolu mooy yëf yi.
Xam nga def-def
Ginnaaw may nañ la ko xam ne kii borom këram daa génn àdduna, mu yor njabootam, xamal ni ngay defee rek.
waaw xamal ni ngay defee, mais def-def amagul, c'est que takk nañ la jàpp ne léegi ci buum nga nekk, waaye nag c'est pas que xale yi dañu nekk dañ lay terroriser ba yow doo fa ñëw ngay yoot guddeeg bëccëg, parce que loolu tam vraiment man jàpp ànduma ci.
Déedéet, sa law li kulli sayin sabab.
Waaw kañ
Xale yi duñu xëy rek terrorisé.
Déedéet.
ah waaw duñ te xëy xëy terroriste, waaye tam xale na xale daal na yem ci wàllu xaleem, mag yem ci wàllu xaleem, ci sa bàyyee fi nekk ci sa bàyyi la
Waaw, mais
Dafa mel ni su ma déggee ga seen gale wax léegi oustaz bëgg a wax mooy maanaam bu yaay ji tànnee ki mu war a tànn, kooku ñëw ci façon bi mu war a ñëwee,
jox ko cëram.
waaw, du déranger xale yi.
du déranger xale yi.
Yoonu xale sax di ci newul, c'est-à-dire que xale yi dañ ko ci impliqué wul, yoonam newu ci, sa yaay la sa papa la, demal sa yoon.
Ah léegi sa Oustaz Alioune ñii waaw
Waaw, sa gisin wi mën naa indi problème de, ndax ñoom it buñ la waxee ne
Waaw man na ko
parce que ñii
la itam.
bañ a indi itam di ah
ah kay
Waaw, loolu dëgg la.
déet man na ko bañ, am na xale yoo xamante ne ils sont responsables.
da koy indi parce que ñii kii seen yaay la, seen bàyyi ko yoroon, genn góor ñëw fi bëgg koo yor, am yum leen di wan, dañu révolté rek.
Waaw kay noonu wan moom waxuma ko te wan kay moom yow kay waxuma wan, waaye na nekk paa la ñëw na kilifa la jox leen ko ci la, waaye boo kenn limité fenn.
Waaw koy doon ko doon ko sérieux de baax na lool.
Bu leen toxal si rek déglu mbokk yi, 11h jot na, dañuy dem déglu xibaar yi ci bitim réew ci tubaab, déglu ko ci biir réew mi, daal di ñëwaat ci jotaay bi incha allah. Oustaz Alioune, kon 11h jot na ba tekk 9 simili, lu ci tege
Barakallah, jërëjëf la rédaction soxna Ndeye Marème ak rédaction bi ñoom ñëpp incha allah fii ak 12h rek 13h ñoom daañu ñëwaat gën ko yaatal ci wolof ak ci français. Lu jiit loolu ñu ñëwaat kon ci li des ci laaj sëñ Mbàkke.
Waaw.
incha allah.
Jaajëfal Baye Dame Tall ci laaj yu am solo yi nga xam ne indi na débat.
Waaw. Waaw, laajam bi moom doy na sëkk ab tem, waaye mi ngi noonu.
Baye Dame waaw am na débat trop macha allah.
Ah, ndax léeg-léeg ni mu amee ci maire yi, ci jigéen ñi noonu lay amee ci góor ñi oustaz.
Waaw waaw ci góor ñi encore.
Waaw, góor goo xam ne nekk na mag, soxnaam génn àdduna, Wala mu bàyyi ko njaboot mu bëgg a takkaat doom yi itam, loolu day am jafe-jafe léeg-léeg. Moom daal doy na waar.
Waaw.
Waaw, doy na waar de, waaye daal na kii rek.
Waaw waaw, na kii rek ah.
Sayira.
Na sérieux rek.
Waaw
Waaw, sayira.
Waaw, macha allah, am na solo.
wallaay
Kuy def lu ñu nëbb moom del nëbbatu rek.
waaw, dëgg la de,
Yéen na ba moo ngoog. Waaw, dëgg la.
Waaw.
wallaay wallaay ndeysaan,
Dëgg la de, dëgg la, am na solo. Kon nag baax na, kon nag nangu naa.
Wa ja'alna layla libaasan.
Sérieux.
wallaay wax jooju de xóot na. Nga ne ku def lu ñu kuy def lu ñu ne bu del nëbbutu.
Wallaay ndeysaan.
Del nëbbatu rek.
Waaw, libaasa.
Wa ja'alna layla libaasan.
Ndeysaan.
Waaw, nëbbutu rek, suturaal sa bopp, suturaal bëti njaboot gi.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan, macha allah.
Acca,
Aja ka ci topp Mbàkke, Ibrahima Faye moo ci tegu.
Ca Allemagne ñi ngi koy nuyu Ibrahima Oustaz nee na ginnaaw noppi nañ ci koor gi, yenn dénkaane nga leen di jox, ndax bari na ñuy farlu ci jaamu yàlla ci koor gi, waaye bu jàllee mën nañoo teggi seen tànk.
Jalmaay.
jërëjëf. Borom bi subhaanahu wa taala, ginnaaw bi ñu ko jaajëfalee Cheikh Ibrahima Faye, di ko jottali nuyoo Cheikh Ahmad Ar-Rafaa'i, tabarkalla, ndax saa bu duggee lu gàtt gàtt mu nuyu ko, mi ngi lay fay nuyoo. Saa bu ñu jokkee noonu tam noonu ne ko Ibrahima ngi lay nuyu. Borom bi bi ñu wooree ba noppi daf ne koy naaw goor gi jeex na, dugg leen salle d'examen, ñu examiner leen, wala salle de concours, ñu seet ñi atme ci koor gi ak ñi redoublé.
Ndeysaan. Cey.
Waaw, bi nu duggee ci salle bi, nu jox ñu këyit yi, bindal ñu ci table bi nanu yéen ñi wooroon, ku ci mën a seexlu alali nit ñi rek am nga point foofu. Ku ci séentu weer wi commission yitteel ba tey am nga point.
Cey.
Ku ci bàyyi intermédiaire yi dox diggante nit ñeek li nga soxla am nga point. Ku woor ba noppi diine yàlla ji jaral la xëy ak gont am nga point.
Cey.
Ku woor ba noppi duutoo jalgateeti di teg mbir fu mu warta tege am nga point. Waaw, ku woor ba noppi mën a moytu fitna am nga point. Ku woor ba noppi mën a joxe fi sabilillah yi am nga point. Ku woor ba noppi bañ a mën a kopp koppal la nga yor ba mu xëy alag la am nga point. Ku woor ba noppi mën a def lu rafet, mën a def lu rafet di joxe teraanga am nga point. Bi ci mujj mooy ku woor ba noppi mën a aj màkk aj gu mat sëkk, umra umra gu mat sëkk am ngay point.
Masha Allah.
Ndénkaan yooyu lu sunu borom jox nu góorgóorlu ci bu ñu waree ba noppi, sinon dañuy redoubler, déwén ñu defaat même classe bi.
Yàlla yàlla mosal ci réer bi
Allahumma amin.
Amin amin yaa rabbal alamin, amin. Kon koor gi buñ ni nga ko waxee examen la boo xam ne bu jeexee, bi koor gi jeexee war nañoo natt nag ndax am nañ point am déet.
Ah, très bien suñu bàkk
Léegi nan la nit di xamee ne moom am na admet na wala dafa redoubler?
mooy yi ma doon wax nii. Su fekkee nit ki daa woor ba noppi, léegi nag continuer ni mu doon lekk alal nit ñi, mu koy lekk alal nit ñi ci tappaleeg wagajaaneeg naxasaay ak jaay lu baaxut ak jaay façon lu baaxut, mooy kon moom woor gi kii yëgut.
Waaw, dëgg la.
Xam nga ngi lay wax ci biir koor gi ne la nit ko xam ne kii bu koor gi ne yunn ni muy njëkk a def mooy bër yam baax li wutoon, ah sokolaa ya yàqu woon.
waaw.
Waaw, mu génnee ko wanteer ko.
Très bien,
Waaw, ndax yooyu da day dollu ci jamono.
daal di koy sëlëx rek ci biir marché bi.
Hëpp hëpp. Waaw, jaxase ko nii.
Kooku moom bu nee woor na it xam nga mi ngi naxaate.
Waaw, kooram demul fenn.
Masha Allah, jërëjëf.
Looy affaire bi.
Ñaareelu laajam Oustaz Mbaye nee na lan moo war nit ci alalam?
Jërëjëf. Nit li ko war ci alalam mooy lekk ci,
Lekk ci,
sol ci, joxe ci. Lekk ci, sol ci,
Sol.
joxe ci.
joxe ci.
Masha Allah.
Maa akalta, maa labista, maa xaddamta. Su fekkee nit ki nag toll na ci ak mage, am na lu ñu tuddee wasiya, mooy mu seet ne Sëñ Mbàkke mii du sama doom, du sama sët, su ñuy séddale sama alal du am. Mu ne te gis naa ne mi ngi liggéey ci diini ji, ma bëgg comme am naa 600 millions, divisé leen ko par trois, joxal ma ko benn xaaj bi, ma def ko ci liggéey bi yàlla bi, mu fekk ma fa ma jëm.
Ndeysaan.
Loolu lañ tuddee wasiya.
Wasiya.
Waaw, isaa xadara ahadukum mawt in taraka xayran lil wasiya lil waalidayni wal aqrabin, ba mu jeex. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Masha Allah. Waaye alalam daal lu mu ci deful lu dul ñett yooyu rek wàcc na ko.
Waaw,
Bu ci lu mu ci lekkut, nu mu tuddati wu ci joxewu ko, bu boobaa loolu da koo wàcc.
bu boobaa daanaka da ko wàcc. Waaw, te kon su boobaa am saax lay niru wala yu demee ni ko yooyu.
Est-ce que est-ce que masha Allah, loolu am na solo.
Macha allah.
Jërëjëf Oustaz Mbaye, loolu mooy laaju Cheikh Ibrahima Faye Allemagne bi.
Waaw, jërëjëf Cheikh Ibrahima Faye. Ki ci topp mooy Yat Mbodj ma teg Mbàkke.
Yan ma mbooj Oustaz ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Nee na moom sax indi na yu baree bari ci ni mu ko baaxoo defee ci yu am njariñ, nga xam ne benn bu ne day mat aw waxtaan. Waaye mu taxaw ci ay milliards yi mu dégg ne état daf ko war a séddale. Moom nag nee na sax nañ ko jox jigéen ñi te bañu ñun.
Waaw, xam nga yaat mi ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Lañ waxoon ca ba fi Covid 19 accès, ñu génn milliards yu bari mu jëm situ noonu.
Wallaay bari woon na de, dëgg la de.
Dafa am système boo xam ne bu ñu ko defee, ñaari système bu ci nekk baax na. Benn bi mooy xam numéro Mbàkke ne ko caw la muy am, xam numéro Alioune Mbaye ne ko caw la muy am, coow du jib. Benn bu wala beneen bi ñu wàññee ko denrée yi, wàññee ko diwlin ji, wàññee ko suukar si, wàññee ko ceeb bi. Mais suñ ko defee nan rang ñu jox la 2500, jox ki 2500, mën nañ ko paccax paccaxee ba mu yàgg kenn du jot nangam yuy daal.
Coow la indi rek.
Waaw, coolu indi rek.
Solom du bari de boobaa.
Moo tax 43 milliards baax na lool. Système ni ñu koy séddale rek ci la problème bi di nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, tey
Est-ce que itam, est-ce que séddale gi itam solution la oustaz, maanaam joxe xaalis nii?
waaw, ñaari façon bi. Bu fekkee façon bi baaxul, beneen façon bi baax na, mooy wàññee ko daara yi.
Waaw, wàññee ko denrée yi wala def ko ci loo xamante ne dana jural nit ñi ay liggéey, maanaam tey par exemple aménagé woon ci suuf su bari, fay ci ndaw ñi ñuy liggéey, jëmale ci lii ci mbay mi, jëmale ci nangam, loolu ñooñu li liggéey di ci fayeeku muy lu yàgg moo gën looy dunde benn fan.
Waa, mais comme dañoo def benn gëstu, yëg ne xiif a ngi ñëw, bu ñuy bàyyi loola bala ñoo noppi ñuy xiif danañ loru.
Ah d'accord, kon loolu maanaam dañ koy fegee xiif bi.
Dañ koy, waaw, très bien, waaw.
Ah, xiif bi ñëwagul lañuy gàttandu.
Dañu wax ne barab sàngam neme ci dar sàngam mbirum añ ak reer dana leen jafe.
Tey suñ état yi
Ñu ne kon nañ génne 3 milliards jox ko ñooñu.
jox ko ñooñu.
Waaw, ba wax ne nangami buntu kër lañu.
D'accord, pour ñu ci añ ak a reer.
Donc su boobaa
Mais oustaz, yow loolu yow yaa ngi fàttaliku Senghor.
Man de suñu état yi nag vraiment.
Mais Senghor kaara la daan topp, kaara yi ñu daan fay impôt. Maanaam bu dee ci commune rurale yi bu mu xew nga xamante ne dañ dem yóbbu ceeb bi ci commune rurale bi,
Ah, foofu lañ tolloon.
waaw, xam nga Senghor système agricole am moo xawoon am solo.
chef de village ñëw, waaw.
Senghor façon bi mu noonu defee système agricole am mooy bu fekkee dañuy jënd gerte, Senghor day wax ne 200 la ñuy jënd gerte gi, mais 150 laa lay fay, 50 yi ristourne la ko tudde woon.
Façon bi mu doon defee. Waaw, da koy denc ba jamono kii dala koy dencal.
Waaw kay, dala koy dencal.
Mois de août, mois de août.
Bu madut ñëwee su la ko joxee da ngay defee ne daf la ko may.
Ndeysaan.
Bu ko defee maire yi dëpp seen paan yi di ko wel Senghor sukkandee la.
Wallaay ndeysaan. Mais
Ndeysaan.
Donc pour xam nga ah déedéet, waaw, xam nga système yi léeg-léeg bu fekkee dañuy dox socialisme,
oustaz, ana ñooñu, ana ñooñu, ana système boobu?
Waaw waaw.
libéralisme a ngi nii, communisme a ngi nii, jaxasoo yaa ngi nii, idéologie ba la ñëw jaxasoo bii léegi kee transhumé ne kee def nangam, su boobaa léegi système yi yoroon daf ñuy réer.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw,
Moom kay yàgg nañoo.
Tu as parfaitement raison.
merci, merci.
Cey loolu tey mu neex de, macha Allah. Mais nag
Non, géej yi maa ngi fàttaliku géej yi yaag sumbul baag mbaak yi xanaa yow fekk
Lu ne waaw bele
waa man gone laa nag.
fekk du gone
Waaw,
ay bele yeeg sungu fi yooyu ñun ñu ngi fàttali ko léeg-léeg
ak bela yi konga saaño ak mboq mi.
ndeysaan.
bàyyi la ji màggat yéen ñu toggal ñu ci ndékki.
Wallaay
Waaye ndeysaan.
Waaw.
wallaay, non man ci ñun moom ci xale 2000 yi lañ bokk, xam nga.
Paase nga 2000 yow ba
Ñun xale 2000 yi, xam nga, ñun vraiment yooyu kii suñ fàllum lan nag yow xanaa saa ñoom maam.
sëñ Fallou fi la la fekkoon.
Mais nag oustaz, man de état, est-ce que boo leen doon conseillé séddale xaalis moom kii bu baax la, ndax ñoom it daa mel ne li ñuy séddalew xaalis am ci aw woy dafa bëriwul, day mel ne léeg-léeg gaa yi jiiñ leen séddale bukki, ndax liñ jot a yor ñi ko yor ñëpp ay milliardaires lañ ñoom.
Waaw, xam nga sëñ Mbàkke,
Waaw, séddale, waaw.
li gën a jafe ci àdduna mooy séddaleem koom.
Séddalem koom yombut de.
Boo laaj alxuraan
Waaw
Allahu akbar.
bi ñuy génne asaka, daf nu yonent bi bul yónni Abubakar, bul ko séddaloo Bilaal, xus min amwaalim sadaqa, jëlal ko sa bopp.
waaw. Sadaqa. Waaw waaw, bi mu ko jëlee ba noppi.
Mu ko jëlee ba noppi nag mu ne ko bul ko séddale, bàyyi ma nga séddale ko man.
Waaw, kaay mu wax la ni ngay def.
Daal di ko jox juróom-ñetti nit ne ko koo ci gis ñiy joxal, ku dul ñii xañ ko ko.
Cey, ndax li muy xaalis rek a tax yàlla jëflante noonu ak yonent bi.
Laa ilaaha.
Waaw, parce que sentiment da ciy dugg.
Dëgg la.
Boo ko joxee sa rakk, mbaa nga jox ko sa mag, mbaa nga jox ko koy àndal wala nangam, da ciy domp kat.
Waaw waaw. Looloo ñu daloon ci suñ ceebu Covid bi di, ndax da
Waaw,
Mën na cee domp, mën na cee domp de,
mën nga koo jox koo mënta sanctionné di.
mais sëñ Mbacke mooy su oustaz
mën na cee domp de.
Waaw, ah, bañ a domp ñun koy xam nga dompin wi sax bu
daf ko leeral.
Parce que buñ ma joxoon 52 milliards, su ma ci dompee benn
doon domp sax dañ ciy sëq kay. Waaw waaw.
Dompal ma, dompal kii.
Te fi mu ne système bi moo lay dompuloo, maanaam gars yi baaboog moo koy dompuloo, gars yi ni ñuy dompe duñ ko tey daal.
Ah bien sûr.
jeex na.
Non, li nga wax ci idéologie yi nga xam te ne dañoo duggante.
Waaw.
Xam nga bu njëkk bi nga xam ne socialiste yi ñoo fi nekkoon, am seen idéologie nga xam te ne socialiste moom lii lañ ko xamee moom lay def. Boobu démocrate yi bokkuñ ci, yeneen yi ci des bokkuñ ci. Mais bu fekkee ne léegi kenn xameetul léegi socialiste ak démocrate yi, ñëpp ñoo nekkandoo, liggéey bi day pëccëxu day am.
Ah dëgg la de, ñun de xam naa daal ñun daal génn guñ ci mball gi ñu nekk nii.
Waaw, ndeysaan, yàlla nu
Loolu la nag.
Fi ñu nekk nii moom génn guñ ci moom.
yàlla dimbali. Acca.
Yàlla na yàlla dimbali.
Waaw, ndeysaan.
Am na solo loolu mooy maanaam commentaire yi nga xam ne moom la Yatma Mbodj indi woon. Nee na nag nañ ko jox jigéen ñi, ndax jigéen ñi moom buñ moytoo xew yi rek ci kër yi la jëm, waaye ñun góor ñi moom xam naa Yatma rafetu ci ñun jot dara.
Waaw.
Waaye nag ni mu dogalee jigéen ñi ngànt ne leen moytandiku leen xew yi, ñun it mën nañu koo jox tam ñu ne rek moytu leen nangam ak nangam.
Ah, ngo de yombul de, en tout cas yombul de.
Waaw, yombul de.
Te pourtant ñun jigéen ñi dong lañ koy joxaat de.
Innama sadaqaatu lil fuqara laaya la de tubaarkàlla.
Ah waaw, ci ñoom lay delluwaat rek, ci ñoom lay delluwaat.
Laaya la de, yàlla kay moom tubarkàlla noppi na ci loolu. Noppi buñ ko politique wut de mën naa baax,
Jërëjëf.
Waaw waay.
waaye nag politicien def lu mu dul politique yomb ko.
Yomb ko de.
Ayca.
Imaam li Alaaji Fàllu Lëy moo ci topp Espagne.
Ku ci topp? Aywa Oustaz Alaaji Fàlliloo, ginnaaw yaat Mbodj, moom nee na li mu bëggoon nga dimbali ko ci daal mooy li xew léegi, lekk sa wàll, lekk sa wàlli morom ci wàllu gore daal, li nga xamante ne daal nit ñi léegi moom kenn xameetul loo moom ak loo moomul, loo jot rek yóbbu.
Waaw, xam nga mbirum koom-koom boo ca seppee jikko dara dootu jag.
Jikko.
Mbirum économie boo ci dindee jikko rek dara dootu ci jag. Jikko moo daan wax nit ki xaalis bi moomoo ko, waaw, teraanga ji moomoo ko, sañ-sañ bi moomoo ko. Jikko moo ko daan wax nit. Bu fa jikko nekkul nag léegi da ngay lekk sa wàll, lekk wàll jàmbur.
Dëgg la.
Waaw, defi pexe ba kii ko rek li ta wa tudlu bihaa ilal xukkaami li taakulu fariqan min amwaali naasi wa antum taalamuun
Ndeysaan. Ilal xokkaami.
Kay,
Wallaay ndeysaan.
wa shukran.
macha Allah, jërëjëf sëñ Mbacke. Ki ci topp mooy jël yàdd, mooy topp jël yàdd sunu wala wala laajam bi ma nga dellu ci alquran ci suratu Nisaa yi aaya 9 fi sunu borom subhaanahu wa taala: inna allazina yaakuluna amwaalal yataama zulman innama yaakuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna saira.
Kumba mooy jali yàdd.
Wa sayaslawna sa'iira. Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Borom bi saar wii muy tudde sóoratu Nisaa, muy saaru jigéen ñi, daf ci wax lool lu jëm ci wàllu jirim yi.
Ndeysaan.
Jirim mooy ki ne ci kër. Da ngay dégg ca tàmbali ba wabatalul yataama, yataama, yatim, yatim bari na ci saar wi lool.
Trop sax, trop.
Waaye ci wàllu àdduna dafa am ñoo xam ne bu ñuy miiraas dañuy fàtte ni ñii seen papa faatu,
Dañ koy fàtte.
ñii seen jëkkër a faatu. Yow mi miiraas da nga faatu, ñu miiraas la.
Allah.
Sunu borom ne bëgg a defal miiraas ay gàddu fu yoo xam ne ki toog di ko def dana am yëg-yëg yooyu.
Est-ce que
Mu tàmbali ne inna lazina ya'kuluna amwaalal yataama zulma, ñi nga xam ne ñooy toog ci miiraas lekk alali gone yi, lekk alali gone yi, màgg guñu, àgg guñ seen mudde wala sax nangam. Innama ya'kuluna fi butunihim naara, sawara la ñuy lekk.
La ilaha illallah.
maara day tali.
Wa sayaslawna sa'ira, ci dañ dugg sawara wa sa'ir.
Te
Saas ay bi sunu borom miiraasee wax ko ni lañ koy defee ba mu jeex, mu jeex la ko nag tilka xududullah, lii ma leen wax lii laa deflu, lii ma leen wax
tey
Moom laa def lu.
moom laa deflu. Wa man yuti illaaha wa rasula, ku ma topp defee ko ni ma ko wax, yudxilu jannatin tajri min tahti al anhaaru xaalidina fiha wa dalika al fawzul azim. Wa man yasi llaaha, ku def ni ma wax nag, wa rasulahu wa yataadda xuduuda, weesu fi ma yemlu, ah yudxilhu naaran, ma duma ko.
Allahu akbar xaalidan fiha.
Ku def li mu wax.
Waaw, laay jële ak laay ji nag ñoo dox ci diggante bi nag, fi la miraas toog nekk.
Ci yusikum wa tey.
Waaw, ci diggante ba fi la,
Bi mu waxtaanee alali jirim ak tiitalaate wax la yim la ciy waajal yëpp ba noppi, ci la wax nag nan la ñuy miraase.
waaw, daal di mu miraase.
Waaw.
Bi miraase ba noppi nag ne ku defee nii ma neexal la, ku ko deful ma duma la.
Waaw, ma duma la.
Xam nga miraas yu bari bari léegi tey nit a ngi faatu ba am 17 ans kenn laalagu ko.
Billaahi billaahi.
Allah
Waaw sax loolu nag jaaxalu leen.
ah kañ
Waaw, ah kay, ah kay, wa taakuluna turaasa aklan lamma wa tuhibbuuna al-maala.
Ñu lànk rek toog bañ a miraas.
Waaw
Waa kër yi léegi, kër yi mag moom yeeg, maanaam bàyyi ne woon nañ ko fi bàyyeeg ndénkaan yeeg yooyu.
waaw, loolu moom mën naa nekk léeg-léeg ñu ne bàyyi def na kër gi waqf la,
Waqfu, ah waqfu.
waaye nag du doon du ñu ne bàyyi na la buñ jaay këram.
bul wax fu nag.
Buñ jaay kër gi ku mag rek yaa koy féete woo.
Su boobaa fokk mu mës a lëj, fokk mu mës a lëj. Bu doon wax nag ñu tey ñu ne Oustaz Cheybatul Hamdi Diouf nee na kër sàngam ak jàkk sàngam ak daara sàngam kenn moomu ko, kenn ci moomu ko, këyit yaa ngi nii. Su boobaa bu génnee àdduna kenn du ko moom. Léegi nag su boobaa ñoom ñooy seet kan mooy nekk mudiru daara ji, kan mooy nekk ilimaanu jàkk ji, Kan mooy diriger kër gi?
Nga xam ne ku ko mate rek yaa ko yor, soxlawul ci taaw ak caat.
Loolu baax na, loolu baax na.
Mais oustaz, am na ci kër yoo xamante ne dañ naan man maay taaw bi, sama papa dafa ni bu kenn jaay kër gi. Léegi nag kër bu kenn jaay, léegi mën nañ ko miraase miraasu maslaha. Nga xam ne léegi sax dañ koy féetal lii, kii féetal lii, kii féetal lii.
Plan B.
Séddoo séddoo
Léegi waaw, mooy problème, waaw. Loolu est-ce que loolu tam mooy lan?
Déedéet, loolu sëñ Mbàkke mooy kon su boobaa dana am ko dëkk ci kër gi te doo fay luyaas, am ko fi dëkk ci neex naqari, am ko fi tabax ni far force.
séddoo rek.
Waaw, parce que kenn moomu ko.
Dëgg la.
Te kër moom tam ñaari tur.
Déedéet, déedéet.
Déedéet, miraas kay léeg-léeg boo koy xool ba mu yàgg ba mu yàgg da ngay ñee sax ñi dem te bàyyiwuñ fi dara. Nga xam ne ñoom waaw dañoo dundal seenu njaboot, yar leen, jàngal leen, yee leen, wutal leen liggéey, faatu nag.
Waaw, ah très bien.
Léegi ku ne wuti see fi bopp te duñ réeroo.
Jeex na.
Daa mel ne moo gën nag,
Waaw.
Génn góor ca Tëngéej, génn góor ca Tëngéej daa woo doom yi ne leen ndax yi ngeen di jaay naa kër gi, jaay naa oto bi, wax wax mu jeex, ñu ne waaw.
moo gën fuuf nag.
Mu ne danga ko jox diw mu tabax ci jàkk. Bàyyi noo ñuy def? Mu ne xanaa bàyyi la yàlla mi ma ko joxoon.
Ndeysaan.
Doom yooyu ku ci nekk am nga lu ëpp la sa baay amoon.
Waaw, ndax ñun fi mu ne léeg-léeg calculer, maanaam calculer liggéey bi doon njaboot gi.
Waaw, day indi jom
Dëgg-dëgg nit it sañ naa liggéey ngiru njabootam.
jom.
Waaye bu fekkee njaboot gi déggoowuñ ci wàllu diine itam, tàqalikoo lay indi ba mujj fitnaal leen.
Waaw, loolu Mbàkke dem bàyyi njaboot, bàyyi njaboot, bàyyi alal, néew na nga ñu juboo.
Jeex na, wa shukran.
Ndax kër goo xam ne 20 sur 20 la, juróomi nit bëgg koo bokk te kenn du génn.
Waaw.
Kenn ku ne boo moytul ñu dagg ko natt ko ci morceau, kenn ku ne amu pokos wala ay appartement la ñuy donn, coow li ne kur rek, loolu dafa metti.
Mooy
Seen jabar yi joxoñante rek.
Ah waaw.
la jël loolu indi rek.
Wa shukran.
Jërëjëf Mbàkke. Teg nañ benn laaj moom jël yàdd mu nii lan mooy àqu dëkkandoo?
Waaw, àqi dëkkandoo de bu ñu koy def ci koor gi léeg-léeg ñu def ko 24. Bu dul ci koor gi nag mën nañ ne dëkkandoo daal moom sëñ Mbàkke dee ko nuyu, bu la nuyoo fay ko, dee ko lebal, bu la lebalee fay ko, ah bu tisoolee ndokkeel ko, bu feebaree seeti ko, bu faatoo te nga am jot gunge ko.
Ndeysaan
Ci résumé lépp nga foog nag.
Waaw,
ndeysaan, tey dëkkandoo.
te dëkkandoo
Wallaay ndeysaan, wallaay
Allahu akbar, est-ce que ndeysaan
wa shukran.
wallaay, am na solo oustaz.
ndeysaan oustaz.
Acca
Dëkkandoo de lu neex la, waaye léeg-léeg itam mu metti lool. Waaw, léeg-léeg mu metti lool.
ah ku dëkk ak noo koy xam,
Waaw, léeg-léeg am dëkkandoo yooyu moom kenn xamul lan la rek oustaz.
ku dëkk ak noo koy xam.
Waaw, xam nga léegi nit ñi dañuy mere ku leen deful dara, wala ñuy mere ku xamul luñ ko meree.
Wallaay ndeysaan, cëy
Waaw, dëkk ak nit mu xëy rek di fooñ fooñi te xamoo lu xew, xam nga looloo dafa soof oustaz.
ak metti.
Jar nay sàmm nag, jar nay sàmm, waaw, jar nay.
Ah, xanaa tuxu rek.
Waa ji daa toog lu yàgg ndeysaan gisante Serigne Cheikh. Serigne Cheikh ne ko waaw dama laa gëj a gis. Mu ne ko dama laa mere woon.
Ah,
Serigne Cheikh ne ko laay mënoon nga ma ko wax.
Wallaay ndeysaan. Ah, ci sëriñ si, c'est-à-dire que bu ko waxul du ko xam.
mere koo xamul mere na am déet, mooy doom fu gileem rek wala doom fu ñay.
Waaw, mënoon nga ma ko wax.
Ah, du ko xam, du ko xam. Wax na dëgg de.
Waaw, jàngale bu rëy nga ci de.
C'est important. Jërëjëf oustaz Mali.
Ayca Mbàkke, ki ci topp mooy Balla Assirou.
Balla Asiru ñu ngi koy jaajëfal oustaz baax a baax. Jeexitalu soratu Jaasiya la bëgg nga ñëwal ko ci.
Jeexantalu sóoru jaasi de ay laay baat la bu am solo. Su fekkee mooy fa lillahi alhamdu
Wallaay ndeysaan,
rabbi samawati wa rabbil ardi
Kay
wallaay ndeysaan, allahu akbar.
rabbil alamina. Nee na ñett yu bokkoo kenn, ñeent yi: alhamdu, asamawaat, al ard, al alamin.
Yàllaa ko moom ñeent yi. Est-ce que yooyu moom yàllaa ko moom.
Moom moo leen moom.
Kay
Walahul kibriya fi samawati wal ard. Mooy rëy rëy loog rëy ak mbubbum rëy, moom donga ko moom ca kaw, moo ko moom suuf.
Waaw, mbubb la moo xam ne moom rek la jàpp.
Waaye ku ko xëccoog moom boo solee mbubbum rémb la.
Waaw, wallaahi wallaahi.
kay
Wa huwa al aziz al hakim.
Allahu akbar,
Al aziz mooy ki sañ lépp, al hakim mooy ki dul juum.
Ndeysaan, allahu akbar.
macha
Bàkku na ba tàyyi nag.
Waaw,
Waaw,
tey
wa huwa al aziz al hakim
voilà.
el hakim
mooy ki sañ lépp, waaye moo ki dul juum. Xam nga ki sañ lépp, ki bëri ay sañ-sañ sëñ Mbàkke tey juum ci yàq lay dëkk.
Waaw, ay dëgg la de, dëgg la de.
yàqule dëkk. Waaw,
Mooy dof bu yor pouvoir rek.
Jeex na
Waaw waaw, ay toj-toj rek lay def.
dafa am baat ak baadoo la ba teraanga dab.
rekk tabarkaal. Waaw, jàngalekat bi sëñ Cheikh nee na waa ji daa ñëw ne ca armée ba, man kañ lañ may def caporal?
Acam hôpital ba. Waaw, armée ba
Mujj
Moo ko moom moo bañ ne ko suba lañ la koy neme, ñu koy neme ko, mu ne waap gaa yi toj ba ñëpp toj rek, mu commencé di toj nopp yi di pes rek, ba cheikh bi téye loxoom ne ko lii taxoon kii def ñu la ko.
di toj nopp yi di pes. Kooku de bu doonee général àdduna.
ñu yéex la koo def.
Lii tax ñu
Am na koo xam ne doole moom fayu rek la koy doyee.
Rek.
Waaw, doole jàpp na ne doole moom fayu rek, noggutoo rek. Waaw, di mer di denc rek.
Àdduna ji tukki la, àdduna ji tukki.
Moo tax oustaz am na yoo xam ne heureusement bi ko yàlla yoralee boppam.
Ah lii
Waaw, heureusement, parce que am na yoo xam ne bu ko joxee nit léeg-léeg bu meree, defe naa Moussa Ngom ma ko doon wax, bu nit moomoon jant bi, nee na nit dana fóotub jiinam bëgg koo weer mu bañ.
Waaw,
mun ko na taw taw.
maa la ko wax de, doo ko feere la lay wax de, doo ko feere la lay wax.
Heureusement am na yoo xam ne yàlla da ko téyel boppam.
Non bi daay nit moo soxore moom itam.
Waaw, mais très bien, baat baa ngi noonu, yàllaay ngand.
Yàllaay ngand. Parce que waaw, moo tax bàkku na fii ba tàyyi ndeysaan.
Wallaay ndeysaan aja nan daw Mbàkke.
Acca, nee na itam bëgg na nga tënkal ko lenn ci faratay julli.
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Julli farata ya, boo taxawee liqaam ba noppi, yéene bi ngay yéene farata la,
Yéene.
taxawaay bi ngay taxaw pour yéene farata la, jàng faatiha farata la, kon su boobaa ab taxawaayam farata la, rukkoo te mooy jàpp say um sëgg farata la, siggee ca farata la, sujjóot farata la, siggee ca farata la, ah dal gi ngay dal farata la, sax gi ngay sax ci dara ne ca tekk ba ci sa kanam farata la, du dëgg, sëlmal farata la, jotaayu sëlmal ba farata la. Lii daal leen la ci faratay julli.
Masha Allah.
Wallahu taala alam wa shukran.
Tubarkalla.
Barakallah, macha Allah, shukran.
Jërëjëf Oustaz Alioune. Ki ci topp mooy suñu xarit bale Barka Diop Sarr 93.2.
Daa waroo jàng de. Ñu ko daa waroo jàng.
Ah de wallaay mu koy.
Ndeysaan, merci.
Mouhamadou Mansour bu Ndar moo ko daan wax sëñ Abdou.
Waaw, naan ko lan
Bu sëñ Moussa wax mu daa waroo jàng de.
daaw daw jàng de wallaay ndeysaan ndeysaan tubarkalla.
Macha Allah, waaye macha Allah, yal na yàlla defal la jàmm.
Waaw.
Amin amin, dañ bokk.
Amin yaa rabbal alamin, amin amin.
Oustaz Barke bi ne sunu xarit la, sunu wël rek, ku baax la te bëgg rajo bi. Macha Allah, moom bu waxee rek da ngay yëg ni muy wax ni li muy dund rek noonu lay wax. Wax na ci arabisant yi ak yenn gars yu baree bari daal ci wàllu apaisement ak jàppale ak dimbali gi ñu war a dimbali daara yeeg ak ni ñu mën a yokk ndimbal meeg social bi.
Waaw, léeg-léeg de mu boole école privée yeeg école publique yi.
Waaw waaw waaw.
Waaw
Waaw, léeg-léeg mu boole yooyu.
waaw,
Dafa am yoo xam ne état bi moo ko sampoon, état yi ko jiitu woon sampoon ko, mooy ab arabisant di jàngale ci école yi état bi. Waaye état bii ci jamono yi ñu toll, ñoom ñoo xalaatoon baggi arab yi ñu def ko léegi bu nit noppee mën a dem nu tëddi.
nga xam ne dañ koy reconnaître comme ku ko am ci école bi,
Mën a dem université, waaw.
Waaw, mu ngoog suñu école privée nag nga xam ne sëriñ diw moo am daaraam, sëñ école am, sëriñ diw am école am, yooyu nag wuute na ak lële.
dem université mën a jàng.
Ndax moom loolu moom mi ngi fi doon dox naka jekk, te yaakaar naa day continuer dox. Du dëgg.
Yokku na daal.
Waaw, très bien. Lu jëm ci alxitaabu diini tamit, ne sëñ Abdou bu fi nekkoon, waaw dëgg la, alhamdulilah, ndax moom yàlla dafa am lu mu ko mayoon ci penc mi, loo xam ne day woote wax la mu bëgg a wax, woon nit ñi wax ko. Du tee nag ba léegi xaala baa ngi dox na mu daan ni muy doxee, donte tollul ni ko sëñ Abdou doon tollale, waaye du tee xitaab baa ngi dox.
Dëgg la, jamono ju nekk sax ak taxawaay yi nga xam ne moo cee am rek.
Mu ngoog, mu ngoog,
Yal na yàlla yokk leer sëñ Abdou.
Kilifa, waaw.
tabarkàlla,
Waaye itam léeg-léeg jamono toll foo xam ne it kilifa yi dinañ jël kàddu,
Dëgg la.
mu ngoog.
ñoom itam joxe jël seen position bi ñu tollool.
Waaw, sëñ Babacar Sy Mansour mooy wax ne kilifa dina waxuñu ëpp na di wax.
Ñu ngoog.
Mën nañoo waxee foo fekkewut, mën nañoo def loo xam ne lii ca seen def jëf jala woon, waaye mënuñoo bokk ak ñëpp di waxandoo ak ñëpp ak lépp nag.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te ku jàpp ne Oustaz Mbaye mii waxalul ki sëriñu diine yi, kon yow pour moom bokkul ci diine ji.
Moom kay. Waaw, dëgg la de,
Waaw,
Waaw,
dëgg la de, dëgg la de.
comprendre loo noonu sax ci loolu dafa am solo. Gis nga fi ne booy xool màggal gi, guddi Rawdu Rayaahin, brochure yooyu ñuy joxe ak thèmes yooyu ñuy joxe ci wax ji la bokk.
alhamdulilah,
Gàmmu Tiwaawan noonu la, boo demee gàmmu Njaasaan ba ci Laayeen bu mujj woote barke de boo jaay, thème bi ñu joxe woon yooyu yëpp ay wax la. Moom kay ñun ñoo war a dégg te topp.
yàlla baax na,
Mu ngoog.
tabaarkalla, shukran.
Barke jërëjëf. Ka ci topp Mbàkke mooy Moustapha Mbaye 313.
Ñu ngi koy nuyu moom itam, ab duggam guddut, dafa nuyoo rek daal di dagg.
Ñu ngi koy fay nuyoo moom tam, tabaarakallah.
Sunu xarit la, sunu wala rek ku bëgg rajo bi la.
Waaw,
313 yi xam naa bu ma ko jotoon dinañ wax lu muy firéeti encore.
Ndeysaan.
Sama supporter ba la ca Italie, Maam Moussa Guèye, moom incha allah màggal gi ñu jëm ci yàlla yóbbu jàmm, ma Xaadim Guèye dinañu jàkkaarloo.
Waaw, Maam Bousso Gueye màggal. D'accord
Waaw, ñu jongante parce que sunna xasaar bi sax dama yéex a bindu, mais bëgg naa ci bindu.
d'accord
ndeysaan, merci.
d'accord, baax na, baax na, baax na, demal rek.
Waaw, Mbàkke dina ne miin na ko léegi, moo tax mu xaw a
Miin nañ ko, man sénégalais yi kay nañ muñ rek, ndax buñ ko miineet bu yàggee dootu metti, bu yàggee dootu metti.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaye nag avant ñu koy miin xaw nañoo nu mu tuddati. Da ngaa tàmbaliwaata woy fi mu ne
Bu yéen toogal foofu nga xam ne tey dinaa way.
àjjuma tey da ngay woy.
Ah,
Ah man de oustaz de li ngay jëlale bari na de. Mbay mi doo wax ak moom nag, doo ko wax dëgg nag, woo ko mu ñëw nga ne ko baal sa woy yi. Am na ku ma laaj li maanaam jooyam yi moom, waa Alioune Mbaye jooyam yi ci rajo bi moom, ma ne ah ndax nga man ci dara. Xanaa jël bee yàgg.
Kenn mësu koo gis rek.
Sa waajo doon daanu nu mu waxoon sa waajo
Kan la? Mamor Lo. Mamor a soli daalam di dem, ñu ne ko jëm, mu ne damay daanu ji jël. Ñu ne ko lu xew, mu ne Mbàkke si la nee na ku damm sees da nga koy fay.
mujj moom day dem ci àll ba daanu ji
Léegi day dem ba génn tànt bi daanu. Xam nga gars yi kat ay màggal yi dañuy damm sa sees yi sëñ bi.
mbëkk miir yi.
Waaye oustaz Ndiogu Mbàkke Samb sa xarit oustaz mas na maa nettali, nee na ma daal day déglu oustaz Mbaye, oustaz Mbaye di nettali jaar jaari yonent yi ba agsi ci Saarata.
Waaw.
Nee na Ibrahima di woo Saarata, mu ne Ibrahima ne ko Saarata, mu ne ko naam ñi jaay. Nee na daal moom naam ñi jaay Saarata daal la xamul lu ko dugal ci siira moom. Naam ñi jaay. Ma ne ko ah oustaz Mbaye du ci def ndànk de, day nettali xare Badar mel ne ku ko fekke woon. Ma ne ko Mbaye del bàyyi réserve tuuti nag, xam ne yëf yi da nga koo liir te daa ami woote jël engagement yu ëpp yoo xam ne.
Oustaz ñoo ngi di wax na dëgg.
Ah nee na daal Ibrahima waaw, mu ne ko Saarata, mu ne ko naam ñi jaay.
Naam na jaay.
Ma ne ah loolu de
Macky Sall kan am na ku ma wax ne waaye est-ce que sa nijaay ba ka sant loo nee na bu ma waxatee ba boole la ak moom.
waaw. Non bàyyil noonu. Ay kooku bu ko ci dugal.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Oustaz Mame Bousso Gueye mi ngi ci Italie.
Waaw.
Nee na dafa bëgg nga dafa mos a dégg nga nettali yoon Sëñ Abdou Lahad Mbacké wu jëkk wa ca ba muy fi jëkk a ñëw ak yoonam wu mujj wi mu mujjee ñëw Ndakaaru. Nee na foofu njàng mu rëy nga fa.
Waaw, njàng mu rëy sëñ Mbàkke ci wàllu kuy bëgg a tàmbali, bëgg a liggéey ci diine ji te ne ci suñ penc mii te yàkkamti, te yàkkamti.
Wallaay ndeysaan.
Te yàkkamti.
Cey yàkkamti.
Mu ne ñaari yoon Dakar yu wuute ngi nii. Di dem Dakar amuloo dugg bañ dugal la ci otom ngooñ, yéeg la ci kaw ngooñ ma.
La ilaha illallah. Oh.
Waaw, nga yendu ci àll bi. Wenn yoon wi ngay dem Dakar yóbbu say carte grise.
Allahu akbar.
Oto yi dar la.
Waaw, nee na ko xaarul yoon wale, yoon wi du la fi fekk.
Allahu akbar.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Mu yóbbu la képp kuy wax ci diine ji, mbaa ngay liggéey, mbaa ngay jàngale.
Dëgg la, dëgg la. Wallaay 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 wallaay, bañ a yàkkamti.
Foog nga am ñaari yoon yooyu nag. Ba très bien.
Bañ a yàkkamti. Ndar xëyut sotti.
Waaw, jeex na tàkk.
Ndar xëyut xëy sotti doon ndar. Est-ce que est-ce que
Oustaz loolu njàngale mu rëy li soxna si li mu wax bi laay li mu wax dëgg,
Wallaay ndeysaan,
wallaay wallaay wallaay.
li mu wax dëgg la de.
ndeysaan, radiyallaahu taala anhu.
Njàngale mu rëy gis nga sunu classe gi gaaw a kaalaw, sama classe gi gaaw a muuru, gaaw a
Amin amin.
Gaaw, waaw.
woote cër, loolu yëpp day baaxul.
Ndeysaan. Am na solo.
Waaw, seen technicien, waaw, kon waaw,
Waaw waaw kon Moussa
Ah dafa jeexal.
daanaka ñaari laay des.
ñaar laaj moo des.
Waaw jërëjëf. Màggalu Sëñ Abdou Lahad gi oustaz le 24 mai bii lay doon.
Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu te ñu weesu ko.
Incha allah. Sëñ Abdou Lahad mi mu tudd tax ñu fàttali ko.
Yàlla ñu ko Yàlla yóbbu te ñu weesu ko.
Le 24 bi ñu ne mai.
Waaw, di ci ndokkeel baax njabootam gépp waaw.
Macha allah.
Macha allah, jërëjëf.
Incha allah. Moussa Diallo moom suratu Yuusuf la joxoñ oustaz.
Waaw
Bëgg nga ñëwal ko ci.
waaw, surtout Yusuf day sëñ Mbàkke, loolu sëriñ Cheikh ne nañ koy jàng 6 weer wala saa su nekk, dafa am solo. Ndax yàlla sampop sampam, frère Yusuf ne du fi sampe. Bëree ba tàmbali,
Si.
Wallaahi.
bëree ba tàmbali, ñu yeew xale ba sànni, xale ba génn dem pale, xaw ma dem kaso,
La ilaha illallah.
Wallaahi.
jóge ci kaso ba dem pale.
Dëgg la.
Ñoom ñi yeewoon xale ba sànni nag, ñu dëkk yalwaan ba fekk xale ba ñu sànni woon ca teen ba di ko yalwaan luñ dunde.
Wallaahi ndeysaan. Lu
Allahu akbar.
Wa ji'naa bi bidaatin
mat a jàng
La ilaha.
musjaatin fa awfi lanaa kayla wa tasaddaq.
lu mat a jàng. Ndeysaan ay gore.
Waaw, lépp ñoom la.
Te ñoom kat lépp ñoom la.
Xamuñu kañ doon iñaane moom la ñuy yelwante.
Loolu nag xissa bu doy waar la sunu borom di ko nettali yonent bi ci circonstance yi mu nekkoon bi Xadija làqoo, Abu Talib làqoo.
Barakallah.
Ne ko muñal. Waaw.
Ne ko muñal, benn booy ngi nii boo xam ne.
Waaw. Yaay seefam te gis nga fi mu jaar.
Allahu akbar. Macha allah.
Yaay seefam te gis nga fi mu jaar.
C'est xam naa Pape laay laaj bi mu
Jërëjëf.
Macha allah.
kii ñu gaawantu mbokk mi dafa leb turi oustaz mu ne dama nga waxal ñu tuuti ci wàllu Masih Dajjal.
Ayca.
Waaw, xam naa danañ ciy ñëwaat bu soobee Yàlla, ndax ci waxtaanu fajar lañ ko waxoon, wax na dëgg. Wane ne Masiihu Dajjaal dafa am ñoo xam ne dañu ne système la, am ñoo xam ne jëmm la, waaye ñaar yëpp valable na. Al Masiihu Dajjaal mooy koo xam ne kii nam mel baaxut, waaye bëri nay pexe lool, bëri nay pexe.
Dëgg la. Dëgg la.
Pexeem ya nag ku ko se fekk ca pexeem ya, mu génne sa pas-pas dugal ci beneen pas-pas.
Dëgg la de.
Kon ñi ni système la daa mel na ñu ngi commencé am.
Moom kay tubaarkàlla lu ne mën na ci am. Léegi nag jëmm ji en tant que xam nga soo xoolee Firawna, daanaka mën nga ne Firawna système la, te du te jëmm la woon.
Dëgg la, Hitler tam système la.
Saayira incha allah à suivre.
Incha allah.
Jërëjëf, merci.
Bu leen toxal seen ak déglu Oustaz Alioune, dañ lay laaj rek bu bëccëgee looy indi.
Incha allah.
Waaw, incha allah dañuy reprendre. Xam nga ñu ngi woon ci téere mag ñi.
Mi ngi woon ci jës bu ba amoon ci ñaar ba ñetti waxtaan.
Ndeysaan.
Léegi bu ñu ko àggalee nag door a duggaat ci yeneen téere, incha allah.
Incha allah.
Yëpp jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Imaam Momar Seck, incha allah mi ngi lay nuyu baax, di leen jéggalu. Léegi moom dama jox message. Incha allah bu guddee dinaa àndaat ak moom ci alkitab.
Ñoo ngi koy nuyu baax a baax te di ko fay nuyoo te di ko ñaanal barke ak fekki déwén. Oustaz Mbacke, bu ci looy indi?
Boo noppee ci tafsir bi, oustaz, danaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
Noonu tam ñoo ngi ci tey léegi surtout tour.
Ah, tour.
Jógéen nañ ci daariyaat, ñoo ngi ci tour.
C'est-à-dire ñaata kii nga ci def? C'est-à-dire yi gudd na.
2 at ak nangam.
Waaw, 2 at yu teg.
66 émission.
Allahu akbar.
Incha allah léegi ñu ngi surtout tour, incha allah. Tey peut-être mooy nekk sunu ñetteel wala ñeenteelu bind.
Macha allah.
Yàlla na Yàlla boole nu sàmm, defal ñu jàmm ak tawfiix. Lu ci jox suñu borom la, lu ci budd moom man ñun ñii. Ñu ngi gërëm sunu caméraman, di jaajëfal Pape Laye bi nga xam ne moo nekk ci wàllu xarala wi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
حمدا.